Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw, ndax tubaab yi dañ ñu nu woon xeetu jaam lanu, kenn du nu naw.
Sëriñ Bamba.
Doomi Maam Buso dara jaal.
Sëriñ Bamba.
Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw, ndax tubaab yi dañ ñu nu woon xeetu jaam lanu, kenn du nu naw.
Sëriñ Bamba.
Doomi Maam Buso dara jaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. إخوة الإيمان والإرادة، أيها المشاهدون والمشاهدات في كل مكان، نرحب بكم ونسلم عليكم بتحية أهل الجنة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yu tedd yi ni topp aljuma bu jot bu 6 waxtu jotee ci seen télévision Touba TV, di télé bi boole jullit yépp te sax ci liggéeyal Sëriñ Touba, di wut jàmmi réew mi, di ci dox di ci wax. Mbokk yi ni topp yépp, nu ngi leen di nuyu, di leen boole nuyoo bi nu Yàlla boole, muy nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullit, nuyoo taalibe Xaadimu Rasuul jëm ci mbokk taalibe yépp, di leen baalu xaq, di leen baal. Ginnaaw bu nu santee Yàlla sunu boroom ca na mu gën a yelle, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, julli ak sërmal gu sell, santati Cheikhul Xadim sunu yaakaar, di gën a def mu baaya ak moom, di ko jébbal sunu lépp, di ñaanal jàmbaaram ji di sëtam bu tedd bi toog toogaayam di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Bachir. Yàlla na Yàlla sàmm ko, dolli ko wér, dolli ko kattan, mu yàgg lool ci kanamu njaboot gi, te yàgg noo jiite, yàgg noo jox ndigal te ñu dëppoo ak ay ndigalam. Di ñaanal rakkam ji nga xam ni mooy sunu wasila, di sunu buntu ci kër Cheikhul Xadim, di sëriñ Hamzatu Mbàkke mu sëriñ Suaybu. Yàlla na Yàlla dolli ko wér te dolli ko kattan te dolli ko taxawu, dolli ko jàppale ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi. Di nuyu bu baax borom kër gi, sëriñ Ahmadou Mbàkke yu fay, di ko ziyaara, di ko jaanal sunu borom dolli ko tawféex ci liggéey bi muy defal sëriñ Tuubaa. Di nuyu ñi ci kër gi yépp nag ngànk liggéey bi di ko ci jàppale, doore ko ci sunu nijaay sëriñ Seex Balla Coro Samb, jaar ci sëriñ Jibril Ndaw mi yor programme bi, jaar ci sëriñ Mbàkke Mbóoj mi yor réalisation bi, jaar ci sëñ Dame Gueye mi yor technique bi ne ci ginnaaw di assurer lépp, ànd ak nag jàmbaari caméraman yi koy gunge yépp. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Di wax bala ñuy door émission bi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na mu cee jaale sunu rakk, sunu xarit, sunu soppe, ñuy lépp man ak moom, baayam wàcc liggéey. Kon sunu baay moo wàcc liggéey, muy Alaaji Gànna Mesere Moxtaar, jàmbaari sëñ Tuuba la wee juróom wu góor wàcc léegi liggéey, muy tiis wu dal ci sunu kaw. Ñu ngi ko koy matsawu, di ko matsawu jullit yépp nag, di ko matsawu taalibe yépp. Yàlla na ko sëriñ Tuuba teeru te teral ko, sunu baay boobu nga xam ni wàcc na liggéey, tey wee juru sëñ Gànna Mesere Moxtaar, jàmbaari sëñ Tuuba, di waxtaan katam bu ràññeeku, di nit ku baax, di sama rakk, di sama kóllëre. Léegi lañ jokkoo téléphone, nu ngi koy matsawu mboolem soppey sëñ Gànna Mesere yépp, di ko matsawu yoonu murit, waaye di ñaanal sëñ Gànna nag sunu borom dolli koo dëgëral, jàppale ko, ndax weer yi xaw naa metti lool ci moom, ndax metti na sax ci moom. Sëriñam sëriñ Moodu Moxtaar Mbàkke xam ngeen ni ci la dem, waaye baayam tey dem, lépp di ndogali sunu borom. Waaye nag ñu koy nangu rek, di xam ni sunu borom a ko sañ te def ko, di ko ànd ak sëñ Gànna Mesere Moxtaar, di ko matsaw bu baax te di ko ñaanal tawféex, Yàlla dolli koo dëgëral, dolli koo jàppale, defal ko ndam ci liggéey bi mu yoral sëñ Tuubaa, mu àgg fépp ci àdduna bi, te mu def ko lu mat 100 at ci barke sëriñ Cheikh Awa Balla.
Yaa xafaara zunub mi yaakaaram. Kon nu ngi koy matsaw bu baax. Mbokk yi, xam ngeen ni digoon nañu leen ci aljuma yële ñu génn ni leen bala ñoo dem ci njabootu Sëñ Tuubaa yi nga xam ni mooy seexam yi mu seexal, nga xam ni kenn mënta lim nu mu toll, dinañ ci waxtaan kem ñañ ci xam ñépp seen histoire. Waxoon nañu leen bala ñuy dugg nag ci seex yooyu dañuy njëkke mbokk, ndax ku gën a bokk gën a yay. Nu njëkke nag mbokkam yi nga xam ne ñooy ay mbokki deretam. Waxtaan nañ ci Maam Mor Jaara borom saam, magi mag mi nga xam ni mooy magi Cheikhul Xaddim, defal nañ ko aljuma spécial. Waxtaan nañu ci Maam Cerno borom Daarul Muxti, liyat naa Sëriñ Tuubaa di përëgu ndejooram. Ñu jóge ci màggalam, nu ngi ñaanal xalifaam doomam ju baax gi sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mu yàgg fi te wér. Waxtaan nañ ci borom daaru. Waxtaan nañ ci maam Cheikh Anta Mbakke borom Daaru Salaam ak gaawaan borom dërëm ak ngërëm, di rakki Sëriñ Tuubaa, rakkam ju ko déggal Sëriñ Tuubaa bëgg ko lool, may ko wax ni maye ko la neex, may naa maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan. Waxtaan nañ ci moom. Mbokk yi, waxtaan nañ ci sëñ Afiya Mbakke mi rakki maam Cheikh Anta Mbakke, bàyyi sëñ Xaasimu Mbakke, sëñ Abdul Lakram, sëñ Moustapha Mbakke, sëñ Gede, seen baay bu tedd booba di sëriñ Afiya imam. Waxtaan nañ ci moom. Waaye mbokk yi, waxtaan nañu ci ñooñu. Tey ñu jëm nag ci keneen koo xam ni jàmbaar ju mag a mag la, ñu néew a néew ci murid yi sax ñoo xam histoire am, du ñu ci faral di waxtaan. Te nag danoo war a waxtaane ñëppi Sëriñ Tuubaa, ñëppi Sëñ Tuubaa, ñu xam ni rek day wanewaat ñàkk moroom gi Sëñ Tuubaa ñàkk moroom, may gi ko Yàlla may loo xam ni mayu ko kenn, da koy wanewaat. Ndax koo xam ni laata ñuy wax defar nga diw ak diw, say mbokk nga njëkk a defar, ñëpp nangul la. Tey ñu jëm ci jàmbaar sëñ Cheikh Coro Mbakke. Sëñ Cheikh Coro moo sëñ Balla Coro ñoo bokk ñaari wéejur, mooy magi sëñ Balla Coro. Sëñ Cheikh Coro Mbakke mu Maam Mor Anta Sali ak Coro Marosa Diop, ci la ñuy waxtaan tey incha allah ci émission bi ba lu nu waxtu wi may. Su ko defee ba ca topp ñu dem ci rakkam sëñ Balla Coro, ba ca topp ñu jëm ca sëriñ Cheikh Absa Mbakke, ba tey rakki sëñ Tuubaa lañu, ba ca topp ñu dem ci caat mi Cheikh Massamba Mbakke. Suñ tëjee buntu boobu nag soog a dem nag ci seexi sëñ Tuubaa yi kenn par kenn, doore ko ci maam Adama Guèye, jaar ci ñoom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, jaar ci ñoom sëñ Massamba Diop Sam, jaar ci ñoom sëñ Daam Abdourahmane Lo. Noonu lañ koy jàppoo incha allah. Yàlla na Yàlla may fekke ak tal ci seen émission Kàngami Murid yi. Kon tey ñu ngi ci sëriñ Cheikh Coro Mbakke radiyallahu taala anhu. Kan mooy sëriñ Cheikh Coro? Doom la ci sunu maam Xaadim Mamar Anta Sali Mbakke mii weejuru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mooy weejuru sëñ Cheikh Coro Mbakke. Kon sëñ Cheikh Coro mi nuy waxtaane ak sëriñ Touba ñoo bokk wenn weejur wu góor wi leen meññ. Weejur woowu nag dafay jàmbaari lislaam, dafay monument xam-xam, dafay université, dafay toolu mbaax moo xam ni ku fa bay baaxle nga, dafay wàllu kamaal boo xam ni ku mu jur rek Yàlla may na la wilaaya. Doomam yépp lañ dégg ci mbaax ak ci cër ci Yàlla, muy Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu ma ca déqale. Dégg ngeen Cheikhul Xadim xasida ga mu woy baayam Maam Mor Anta Sali, mu naan ko ayaa man ba al ahkaami yaa xaw sa dilliili ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xarmasal jiili. Ay yow mi nga xam ni Maam Mor Anta Sali yaay réservoir u xam-xam yi, yaa denc lépp. Yow Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni atte yi tege ci yoon yépp ci shariatul islamiya da ngaa boole mboolem atte yi peeg ko. Yow mi nga xam ni yaay sa xut bu jamono, yaay pôle bi, yaa diriger lépp, sa borom jox la ci ndigal ngay xalifatul ard. Yow mi nga xam ni danga caa tegaale nag, Yàlla may la ku naroon a réer, ku naroon a sànku, yaa koy gingi gindi ko teg ko ci yoon ba mu jub am xam-xam. Yow moom nga xam ni xettalikatu l'islam nga bu Yàlla wàcce jaare la ci yenant bi ngay dimbali xeetam wi. Kon sëñ Tuubaa woy na ko bu yàgg. Mooy wéejuru sëriñ Cheikh Coro Mbàkke. Wéejuram wu jigéen mooy soxna Coro Marosa Jóob. Soxna Coro Jóob moo meññ sëñ Cheikh Coro. Sama mbokk la man mii, ndax jarbaat la ci Lat Joor. Kon wéejuram bu jigéen mooy soxna Coro Jóob. Am na sax beneen bërëb bu mu liggéey, waaye comme loolu taxuñoo jug rek ñu wane kan mooy wéejuram bu jigéen. Soxna Coro Marosa Jóob moo meññ ci Maam Mor Anta Sali sëriñ Seex Coro Mbàkke.
Ak sëriñ Balla Coro Mbàkke ak soxna Xari Mbàkke ak ku ñuy wax soxna Kumba Tayba Mbàkke. Ñii njabootam lanu ci Maam Mor Anta Sali. Xam ngeen ni sëñ Seex Coro la ñuy waxtaane tey. Rakk ja mooy sëñ Balla Coro. Moom la sëriñ bi féetale woon lépp lu aju ci dëkk bu tedd bale di albuqatul mubaaraka di Njaaréem, fa ñu pàkk bu ñu laab ba ñu barkelal. Foofee sëriñ bi ëpp lu mu sax ci zaahir di 15 at, sëñ Balla Coro moo féete woon lépp lu fay dox, rawatina diggante ku tedd ki ak nasaraan bi, ndax moom jàngoon na ñaari wàll yépp. Mooy rakki sëriñ Seex Coro mi ñuy waxtaane. Ka ca des mooy soxna Xadi Mbàkke. Ba tey moog sëñ Seex Coro bokk ñaari wéejur. Soxna Xadi Mbàkke moomu jàmbaari yoon wi, muftil bilaad muy alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, mi doomi nijaayi sëriñ Tuuba di doomi bàjjanam, sëñ bi wóolu ko ci lépp, muy boroom xam-xam bu ñépp maase wax ni réew yépp bu ñu gàggee ci xam-xam mu gàgganti leen, téere yépp bu ñu ko taalee mu bindaat ko, muy imaamu lislaam, di ko maandu, di ko ragal Yàlla, fees dell xam-xam, du ko sëriñ bi fonkoon lool lool, ñu jaxasoo jaxasoo bu biire, fu ne ñu ànd fa. Kookee moo denc soxna soosu di soxna Xadi Mbàkke, di jigéenub sëriñ Seex Coro ak sëñ Balla Coro mi ñu war a waxtaane tey. Sëñ Seex Coro bi mu dencee soxna Xadi Mbàkke, mbokk yi xam ngeen ne ca la am sëñ Moodu Buso, mooy taawu sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Moodu Buso moo jur sëriñ Moodu Maamun Buso mi nga xam ne mooy jiite ci jumaa ji ci Touba. Sëñ baayam mooy sëñ Moodu Buso, ku baax la. 1971 la fi jóge, waaw, ci 1890 ca la gane àdduna. Mooy taawu sëñ Mbàkke bu sëñ Moodu Buso. Kon kookoo ko meññ. Am na keneen ku mu meññi, mooy sëñ Mawlaaye Buso. Yéen ñëpp xam ngeen sëñ Mawlaaye Buso, jàmbaar jooju nga xam ni sëriñ bi féete woo woon ak moom ci Njaaréem, def ci moom loo xam ni bibliothèque la woon ci funooni xam-xam yépp. Moom sëñ Mawlaaye Buso bari na lu ñuy nettali ci mbiru màggaluk Tuubaa, njaal biin geeg cosaan gi. Moom sëñ Mawlaaye Buso moo ko nettali ci fekke. Moom la sëriñ bi woowoon di ko sant li aju ci bëy woo mu wecc koo ko xarum xaaf, te soxna ummi si di soxna sëñ Moodu Buso indi ko woon fa, sëñ Moodu Buso jox ko ko mu indil ko sëñ Tuubaa, ak na ko sëñ bi taxawoo ak saam yam ko def ak ñam ko séddale ci soxnay barsàq yi. Xissa boobu ci sëñ Mawlaaye Buso la jóge. 1983 ci la génn àdduna. Sëñ Mawlaaye Buso moomu 1895 ci la feeñ, mooy rakki sëñ Moodu Buso. Moom it soxna soo soxna Xadi Mbàkke ko meññ. Soxna Xadi Mbàkke tam moo meññ ba tey sëñ Xasan Buso. Xam ngeen Chérif Xasan Buso mu ngi des Màkka 1976 la fa des. Bi sëñ Abdul Qadir day dem Màkka 1976, wax naa ci conférence yu bari ñi mu àndal ca la bokkoon. Kon sëriñ Asan Buso ku bari xam-xam la, ku jege boroomam. Bindoon na sax këyit woo xam ne bi mu wàccee liggéey lañ ko gis biñ koy miraas ci tarikaam, ni su ma demee ba tiim kii ràmmu jaam ñi yanantu bi, aka neexoon Yàlla dëkkaale ma ak moom. Yàlla nangu ñaanam, fa la des, mu nga Màkkatal Mukarrama. Kooka tam 1976 la fa des, doomi soxna Xadi Mbàkke moomu la. Mbokk yi, ak soxna Faatu Buso mi nga xam ni mooy wéejuru soxna Mbenn Baara, waaye tam ak soxna Roqaye Buso. Kon ñooña la fa am. Ba tey sëñ Seex Coro mi nuy waxtaane ak soxna Kumba Tayba Mbàkke ñoo bokk lépp. Soxna Kumba Tayba nag, ku ñuy wax Sërif Mulay Nadir Aydara moo ko yore woon. Bi mu ko yoree ci la am jàmbaar, ci la am jàmbaar ju ñuy wax soxna Zeynabu Aydara. Soxna Zeynabu Aydara mam ci am nag, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke borom guy mind ak Mbàkke Kajoor moo ko dëkkoo. Ca la am sëñ Abdul Karim Baara Mbàkke ak i rakkam. Waaye ba tey tam xam ngeen ni sëriñ Sërif Moulay Nazir Aydara ba tey bi bu dencee soxna Kumba Tayba Mbàkke mi bokk sëñ Seex Coro, ca la am soxna Aminata Aydara. Soxna Aminata Aydara, sëñ Moodu Seex Coro, waaw, doomi sëñ Seex Coro mi ñuy waxtaane moo ko yoroon, ca la am sëñ Moustapha. Waaw, kon loolu lépp rek wane ay mbokk yu baax, wane ni ki ñuy waxtaane di sëñ Seex Coro boroom mbokk yu baax la, fu baax la bokk, fi sëriñ Tuubaa bokk ci la bokk. Boo demee ci wàllu nag geño, mook sëriñ Tuubaa bokk Maam Mor Anta Sali ak seen mbokk yu baax ya. Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa Mbàkke ma ca ngay singe moo ko jur. Maam Balla Aïssa mooy caatu maam Maaram Mbàkke, te maam Maaram moo meññ Sénégal.
Sëñ Seex Coro mi xam ngeen ni ku bëggante woon ak Seydil Hadji Malick la, ay xarit lan, dinaa ci ñëw ca kanam buñ demee ci woy wi mu woy ci Seydil Hadji Malick bi mu wàccee liggéey 1922. Am na sax kaset bu ngeen dégg Sëriñ Abdul Aziz Dabbaax radiyallahu taala anhu, moom sunu maam Seydil Hadji Malick, mu cay seere diggante Touba ak Tiwaawan. Da ngeen ca fekk muy wax ni am na mbubbu manto boo xam ni Sëriñ Seex Coro Mbàkke moo ko joxoon Seydil Hadji Malick sagari doomi bàjjan ak doomi nijaay. Manto booba sama mag sëñ Ababacar Sy radiyallahu taala anhu miñ jóge le 25 mars ci anniversaire u génn àddunaam moo ko donnoon. Yooyu yépp di wane kon alaaxa bi amoon ci diggante ñaari kër yi. Kon sëñ Seex Coro ñii ñooy ay mbokkam, fii la bokk. Fan la feeñe nag, fan la ganee àdduna? Mu ngi ganee àdduna Saalum, fa ñuy wax Poroxaan. Loolu am na ñu ni 1867, am ñu ni 1868, waaye wuuteeg dat yi amu ci solo. Li ci am solo daal mooy ñu xam ni soriwul dig digal boobu, ndax bi muy gane àdduna mu ngi fekk tafsir Maba Jaxu Ba bu Ñooro tàllal loxoom kilifa diine yi ngir ñu may ko kattan ci digganteem ak nasaraan bi mu doon jaamaarloo te ka leen jiite di Pinet-Laprade ci atu 1865, tolloog le 30 novembre ca Paoskoto. Kilifa yi bi nu wuy jee nag, Yàlla dogal Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke sunu maam ja ca la dem yóbbaale njaboot gi. Moo tax ñennat ci njabootam nu ngi ganee àdduna Saalum foofee ca Poroxaan. Mën nga caa tudd maam Cerno borom Daarul Muxti mi ñu génn barki démb ci màggalam, mën nga cee tudd maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, mën nga cee tudd sëñ Afiya, waaye mën nga cee tudd sëñ Cheikh Coro. Kon foofa la ganee àdduna ci atu 1867 wala 1868, foofee la feeñe. Bi Yàlla dogalee mu toll cim njàng, baayam moo ko dalal. Kan mooy baayam? Wax naa leen ki rawoon ñépp ci funooni xam-xam yi, yor université bu mag a mag di ci jàngale, muy maam Mor Anta Sali Mbàkke sunu maam ja, moo dalal Sëriñ Seex Coro Mbàkke alquran, jàngalal ko boppam, ndax fekk na fi maam Mor Anta Sali lu tolloog 13 at jëm ci 14 at. Kon fekk na fi baayam. Bu ngeen delloo ci téere ba ñuy wax Irwa u Nadim min azbi xubbil xadim bu Seex Muhammadu Lamin Jóob ak Baganiyu radiyallahu taala anhu, da ngeen ca fekk muy wax lu ni deme, wane ni Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu taalif na fi ay téere xam-xam yoo xam ni wéy juram Xaadim Momar Anta Sali doyloo na xam-xamu sëriñ bi, te booba sëriñ baa ngi ci daara ji jàng di taalifi téere, mu wan ginnaaw yenn téere yi arab yi ñu daan taalif. Bu dee fànn ba mu taalif daa niroog bi sëñ bi taalif, mu gën a doyloo mbindum sëñ bi, jël ko di ko jàngal njabootam. Kon loolu day wane rek ni wéy juram teel na koo nangul, ndax téereb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni moom la ñuy wax Mawaahibul Quddus, mu daal di koy woy ci Ummul Barahin. Jàngkat yi xam nañu Ummul Barahin, moom la sëñ bi jël toggaat ko ci Mawaahibul Quddus, def ko nazmu, génnee ko ci nasru, nga xam ni léegi da ko def ay woy ngir di jàngale tawxiid. Téeréem bi ñuy wax al Jawharu Nafis noonu la demee, ndax boo xoolee téere yi nga xam ni téere bu demee ni Rawdul Faiq, téere bu demee ni Fatul Aqfal, téere yooyu yëpp sëñ Tuubaa da koo dajalewaat tënk ko, Naylul Awtaar yëpp def ko ay yeneen façon bindin. Maam Mor Anta Sali jël na ko jàngal ko rakki sëñ Tuubaa, muy wax ni rakkam yam ko jàngal bokk na ca sëriñ Ahmadul Muxtaar, mooy sëñ Afiya, ak moom mii sëriñ Seex Coro Mbàkke. Ku dem ca téere ba fekk ko, Maam Mor Anta Sali ko jàngal téere xam-xamu sëñ Tuubaa yooyu aju ci tawxiid ak fiq. Moom nag sëñ Seex Coro, sëñ Seexul Xalifa lañ ko tuddee, bokkoon ci sëriñ yu mag yi ngànkoon tariqatul qadiriya, bokkoon ci sëriñ yi Maam Mor Anta Sali, moom la dëppee jàmbaar ji ñuy waxtaane. Kon noonu la mbiram demee. Jàngalal ko boppam alquran ba mu mokkal téere bi mokkal gu rafet, jàngal ko tam as lëf ci xam-xam lu jiitu muy génn àdduna ci atu 1882 ñu koy denc déqale. Waaye tam mu tuurloo ci magam Maam Mor Jaara borom saam. Xam ngeen ni Maam Mor Jaara ku masa mokkal alquran ci moom ngay tuuroo, moo nay mooy fa ngay dem tari mu déglu la, nga tàmbali téere sunu borom bi ba keroog nga koy àggal. Su nee sa xam-xam wér na, wér na. Su nee sa mokkal alxuraan wér na, wér na. Su nee amul benn yàq, wér na. Ndax inspecteur la woon ci alxuraan, Maam Mor Jaara borom saam magi mag moo ko déglul ba ni ko tubarkàlla.
Ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa jox na ko fi ab diir maam Cerno, moom ak rakkam sëñ Balla Coro jaar nañ fa. Ku dem ci marsiya bi maam Musaa Ka bind jëme ko ci borom Daaru Muxti maam Cerno di lim ñamu jàngal, da nga ko ca dégg. Ginnaaw bi tam magam ji raw ñépp, penkook soowu mu raw leen, ku ñuul ak ku weex mu raw la, di kéemaan gu sunu borom wàcce, di yërmande yi jaam ñi, di Seexul Xaddiim. Dégg ngeen sëñ Ibrahima Diop almashari ba mu koy wooy radiyallahu taala anhuma, mu ni Sëriñ Tuubaa: walillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi. Tudd naa Yàlla ni xam-xam bi nga yore yow sëñ Tuubaa, ña fi jiitu woon njëkk la fi amuñu xam-xam bu ni toll. Ñi ngi fi fekk bokk ak ñoom jamono séenuñu la ci xam-xam. Sa ginnaaw kenn du la séen ci xam-xam ci mboolem ñiy xam Yàlla. Xam-xam boobaa tax sëñ Tuubaa ku mu jàngal nga raw. Sëñ Tuubaa nag àggaleel ko lu bari ci xam-xam, yeneen fànn yépp sëñ beeg ko jàngalal boppam, tarbiyal ko boppam, yaral ko boppam. Sëñ Seex Coro Mbàkke ba Yàlla dogal nag bi Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey ci atu 1882, xam ngeen ne njaboot gaa nga woon ca Mbàkke Kajoor, ab diir lañ fa def. Biñ ca tegee 3 at ba jëm ci 4, ca la fa Sëriñ Tuubaa jóge dem sanc dëkkam bi di Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam, xam ngeen ni ginnaaw bi la ko rafaatal rakkam maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm, ak 90 taalibe ak juróom-ñeent. Doora randu nag dem sanc ji dëkk bi ñuy wax Touba ci atu 1888. Sëñ Seex Coro ni dann rek magam ji sëñ Touba ci di ko liggéeyal, tënku ci ndigalam, du jëm mukk ci tereem, jàng Alxuraan ak jàngale ak taxawu xam-xam ak jàppale magam. Ci loolu rek la nekk ba sëriñ bi jóge fi dem ci géej gi. Bi sëriñ bi demee ci géej gi, terewut mu nekk ci li ko war rek, jàng ak jàngale ak fàggu addiye ju lew di ko tàbbal ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ba sëriñ bi nag liggéeyam mate ci géej gi, Cheikhul Khadim ñibbi si atu 1902. Bi sëñ bi ñëwee 1902, mu ngi tolloog 11 novembre 1902. Xam ngeen ni sëñ bi Mbàkke Baari Jolof la déparé. Xam ngeen loolu, 1895 la fi jóge woon dem, déparé Mbàkke Baari Jolof, jóge fa jaari ji Kokki. Bi mu jaaree Jeewal, dem Kokki, dem Louga, dem Ndar, dikk Dakar, door a tukki. Loolu tam ko dem ci bindum sëñ Ibrahima Diop Almasari, da nga dégg mu woy itinéraire bépp fi sëñ Tuubaa jaar. Dégg ngeen jàmbaar yooyu sëñ Ibrahima Diop Almasari mu koy nettali naan ko: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaaza kulla yadi, xarajta fi sabti fi chehri rabii duhan bi jëy sasin wali Jeewal jita laysa radi bi Kokki xilta wa jita baadu Luga wa fi safinatil barri xat saafarta za sadadi laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi isnil mominil abadi. Mu ngoog, wax na fi mu jaar yëpp ba ni sëñ Tuubaa génne. Léegi nag bi sëñ Tuubaa ñibbisee 1902 le 11 novembre, jaar fii Dakar, dem Ndar ci nisfu Saabaan, muy màggal gi nu génne léegi ci Daarul Muxti fan yi, ca la sëriñ bi yónni maam Cheikh Issa Diène borom Jenn ak Lagan, mu wool ko maam Cerno borom Daaru, mu dajeeg Sëriñ Tuubaa. 15 fan yaak juróom mooy seen gisewaat, seen longo baak seen rongoñ ja tuuru. Mu ni ko: Cerno, ni nga téyee sama ginnaaw ma dem, ndax su ma toogoon yow nga dem dinaa ko mën a téye nu gën a rafet ni nga ma téyele. Sant naa la, gërëm naa la. Sëriñ bi nag bi muy defee tournée boobu ci 1902, xam ngeen ni Louga la ume ji weeru koor, waaye kër sëñ Seex Coro Mbàkke mi moo ko dalal 3 fan. Loolu tam ku dellu ci archive da nga fekk ni sëñ Tuubaa def na 3 fan ci ginnaaw tukki bi, gane ji rakkam jii di sëñ Seex Coro Mbàkke ca këram nga ca Louga, def na fa 3 fan nekk ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi door faa jóge nag jàll Ciise, bari jàmm Siise, dégg nga, jàll sànnoo si kër sànn kër sëñ Siréloo, ba ni mu defee tournée bi dem Ñaxal ak Mbàkke Kajoor ak Daaru Salaam ak, dégg nga, Makka, dégg nga, Makka Baaboog, dëkk yooyu yëpp jaar na fa, kër Ndumbe xareek, ba ni mu demee Daarul Mannaan, ba ni Yàlla dogale nag mu jógewaat fi. Ginnaaw bi ko maam si Anta ganale itam Daaru Salaam la door dem Daarul Mannaan, jógewaat fi nag dem ci nattu buñ ko tegaat ci kawam, tuumaal ko ni daa denc ay ngànnaay. Dégg ngeen sëñ Tuubaa ci xasidaam nga di yaa jumlatan.
Qad sallathu bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zannantumu anna al madafia indana wal kullu minkum zu qillan wa yuxaasidu. Mu ngoog dañ doon tuumaal sëñ Tuubaa ni dafa denc ay ngànnaay, ay arme ngir préparer jihaad. La ca xew-xew ca diggante Mbaaxaan Demba Ngari, dégg nga, la ca xew-xew ca ci dëkk boobu di googo lal ya mu làmbatu tuumaal sëñ Tuubaa ci day def jihaad. Ñu woo ko tribunal, attaqué ko à maintes reprises, tuumaal ko, teg ci kaw deram ay tuuma day préparer guerre sainte. Nii la ñu décidé dañ koy yóbbu Madagascar wala dañ koy yóbbu gànnaar Mauritanie. Finalement nu war koo yóbbu gànnaar ca Seex Sidiya Baba. Sëñ Tuubaa dem gànnaar. Waaye mbokk yi, bi sëñ bi defee 4 ati gànnaar 1903 ba 1907, bi mu waree ñëw, lettre garantie bi nga xam mooy lettre bi garantie ñëw Sëriñ Touba ci 1907 bi sëñ Touba waree ñëwaat, xam ngeen ni lettre boobu Sëriñ Seex Coro Mbàkke moo nekkoon garantie bi. Moom mi ñuy waxtaane moo nekkoon garantie bi nga xam ne c'est une lettre de garantie de Serigne Cheikh Thioro Mbacké qu'on a adressée au gouverneur général de la Mauritanie. Waaw, nga xam ni c'est une lettre écrite par Teverio. Loolu gëstukat yi xam archive xam nañ Teverio lettre bi mu bind ca Sëhwatal maa ca gànnaar di ko ñaan gouverneur général bu Mauritanie ngir sëñ Touba mën a jóge léegi gànnaar dil si Sénégal. Dane ko am na rakkam ñuy wax sëñ Cheikh Thioro Mbacké mooy garantie bi ci li ngeen bëgg noonu, su fekkee dara manqué na ci mën nañoo jël sëñ Cheikh Thioro, moom mooy garantie. Kon loolu day war ne sëñ Cheikh Thioro ni ko sëñ Touba jarale woon, ku dem ci archive di nga gis loolu. Sëñ Cheikh Thioro kon lettre boobu mois de mars lañ ko bindoon ci atu 1907, mu ngi ci archive, man la jàng naa lettre bi liir ko. Kon sëñ Cheikh Thioro ku yàgg am détermination la ci sëñ Touba. Sëriñ bi nag jóge kon gànnaar ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee, xam ngeen Ceyeen Jolof lañ ko yóbbu. Bi mu demee Ceyeen Jolof 2 at la fa def. Ci atu 1909 ci la yónnee woolu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ni ko kaay nga wuy si ma ci sama ndigal. Sëñ Cheikh Thioro jógee kërug Lugaam fekki Sëriñ Touba Ceyeen Jolof. Waaye ba mu ñëwee, sëriñ bi moo ko jox ndigal ni ko demal Ndar, ndax jàngal naa la ba nga ni xar di géeju xam-xam. Bu ñu demee léegi ci ay woyam di ngeen xam ni ku ko raw yeewoowul ci réew mi ci xam-xam. Jàngal naa la ba nga ni xar, tarbiye naa la, yar naa la, gërëm naa la. Damaa bëgg nag nga dem Ndar nekk fa ab làmp di fa leeral sama liggéey. Ci la amee ndigalu sëñ Touba ci atum 1909 dem Ndar. Bi mu ñëwee tam mbokk yi Ndar, jàmbaari yoon wi, buntu yoonu murit di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin Lamp moo ko jox kër ca Ndar. Kër googa mu ngi ci avenue Cheikh Madior Cissé, borom xam-xam bu mag boobu Cheikh Madior Cissé, ku bëgg yanant bi kook yii nga xam ni bu yàggul dem naa fa rek ziyaara ji njabootam. Maa ngi ànd ak sëñ Moussa Ñang mi ci télé bi, fekk wéyjuram wàcc liggéey, ñu demoon di jaale ji. Cheikh Madior Cissé ku liggéeyal yanant bi la ci xalimaam, ku bari xam-xam a ngoog. Kon avenue li rue boobu nga xam moom la tudd, foofee la kër sëñ Cheikh Thioro nekk, joo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jox addiya. Mu ne fa nag, ginnaaw bi la mujjee nekk këram gi nekk ci avenue Babacar Seye, maître Babacar Seye, fa la wàccee liggéey ci atum 1924. Dinaa ci ñëw. Kon ci ndigalu sëñ Touba la demee Ndar. Mu nekk Ndar nag, nekk fa làmp di jafal, di dimbali ñi réer, di leen teg ci xam-xam bu fees bi ko Yàlla jox, di géeju xam-xam, di bind ay taalif, di bind téere, di gindi. Am nag alaaxa ak kilifa diine yépp, bëgganteeg ñépp. Xam ngeen ni ku xaritoo woon ak Seydil Hadji Malick la, wax naa ko léegi. Ku xaritoo woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall la. Cheikh Ibrahima sax tudde woon na ko doom, xaritam la. Ku xaritoo la ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, tudde doom. Ku xaritoo la ba tey ak sëñ Daam Abdourahman Lo. Ku xaritoo woon la ak sëñ Balla Bousso, maa ngi sëñ Bass Abdoul Khadr. Dinaa ci indi ñu baree baree bari lu ma temps bi may rek pour wan leen sëñ Cheikh Thioro fi ko mag ñi tegoon ngir mbaaxam ak xam-xamam ak nuru gum nuru woon maam Mor Anta Sali seen wéejur, ak bëggum bëggoon magam ji sëñ Touba nga xam ne tudde na ko doom. Tey sëtam bi ko fi toogal ca foofa la meññ ko, Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mu tudde sëñ Touba. Ku bëggoon sëñ Touba la, gëm ko lool te wóolu ko te mën koo liggéeyal di ko jox addiya. Waaye mbokk yi, liy firndeel kilifa soo koy waxtaan da ngay xool la mu bind, ndax liñ ci wax lépp boo demee ci bindam di nga xam ni ku gëmoon sëñ Touba moo nekkoon sëriñ Cheikh Thioro. Xool leen xasida gi mu def ci sëñ Touba. Dañuy Touba fa Touba li insaanin laha xaraja Maxwu zunuba bi man saada suyuqa raja. Nee na texe àjjana ñeel na képp koo xam ni, bépp nit boo xam ni Yàlla may na la ouverture, bépp doomu aadama bu Yàlla sàkk su la dimbalee may la ouverture ba nga nangu Sëriñ Tuubaa ñëw topp ko, bàkkaar yi ngeen am yépp yéen doomu aadama yi dem ci Sëriñ Tuubaa di ngeen ko effacé ba mu set. Te bu ngeen koy effacé, seen kàttan du leen ko effacé, seen man-man du leen ko effacé, waaye mbaaxuk Sëriñ Tuubaa ci darajaam ca la sunu boroom di effacé mboolem seeni bàkkaar, ngeen am texe ci ànd gi ngeen àndeek Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni saada suyooxa sang na sëriñ sépp, mooy seen sang. Ku gëm Sëriñ Tuubaa mën a wax lii: saada suyooxa sang na sëriñ sépp, mooy seen sang, mooy seen yaakaar tam, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni wazaaka mislu lazi, wazaaka mislu lazi aswadu min danasin li tooli aadin bi ma innil badii wajaa. Nee nag pourtant kii dem ci Sëñ Tuubaa de ñu koy setal ci bàkkaar, donte kooka sax dafa nekk koo xam ni mujj na gën a ñuul tër-tër ak lëndëm, dégg nga, mujj na gën a ñuul tër-tër ak lëndëm ngir bàkkaar yu bari. Feek mu ngi dëyalenteeg Sëñ Tuubaa, dëggu ca lam ko wax, ñëw topp Sëñ Tuubaa, dana mujj dana set wicc ci bàkkaar lu mu taq-taq ngir màggal gu Yàlla màggal Sëriñ Tuubaa. Mu ni wa rubba sha'nin mina tëhlaaki anqadahu cheikhul masaiqi fii i baadama walaja. Sëñ Cheikh Coro nee na bariwaana mbir moo xam naroon naa alak nit, bariwaana mbir mu feeñ nara alak nit ki ba nit ki paniqué, tiit, jaxasoo, xam ni ci alku rek la jëm ak yàqule. Waaye bi mu wéeroo ci Sëriñ Tuubaa mii sëriñu sëriñ ci Cheikhul Masaiq, mu ni bi mu wéeroo ci moom fëgg buntu Sëñ Tuubaa, mujj na Sëñ Tuubaa xettali ko, génne ko ci ko naroon a yàqal, sauvé ko ba mu mucc. Ñaata la Sëñ Tuubaa dimbali? Kon day dëggal waxi Sëñ Seex Coro jooju. Mu ni wa dëhru kaana zalaaman qablahu wa ata badran sara baadama layli zalaami saja. Dégg mu wax ni àdduna jamono demoon na ba lëndëm jamono, te loolu mooy dëgg. Boo demoon na ba jamono boo xam taaxuraan rek moo xewoon, taaxuraan. Jamono tolloon na foo xam ni nit day wattu Alxuraan waaye dem ci làmb ji di ko fa taree. Loolu jamono tolloon na fi, ñu xam histoire réew mi xam nañ ko. Jamono tolloon na ci chef de canton rek ay valeur, buur yi rek la ñu fonk, di dak ci buur ak jaxasoog buur ak di jëfandikoo ger rek, ñuy fowe diine ji ba diine di jooy yëkkat ci soowu jant, ñépp jaxasoo. Fii la Sëñ Tuubaa ñëwee. Moo tax Sëñ Seex Coro ni wa dëhru jamono kaana nekkoon na zalaaman di aji lëndëm këruus ba ñuul, xablahu lu jiitu Sëñ Tuubaa. Waaye wa ataa eena Sëriñ Tuubaa far ñëw. Bi mu ñëwee lu mu doon? Mu ni badran dafa ñëw nekk comme weeru 14 fan joo xam ni sara baada ma layli zalaami saja. Jamono boo xamee ni demoon nanu ba asamaan seeg gox beeg guddi gi lëndëmal lépp ñuul, ci la Sëñ Tuubaa ne tëll nag, mel ni biddiw wala mel ni weer wuy dox ci seen biir, far leeral lépp lislaam ba lépp lislaam leer. Sëñ Seex Coro nee na wannaasu jaa'u wa min anwaarihi iqtabasu min kulli ma baladin hatta gadaw suraja. Aka mën a woy. Nee na nit ñi daal, wannaasu nit ñi, bi jamono melee noonu nit ñëpp jaa oo dikk nanu, te bi nu dikkee iqtabasu ñu ngi doon jéem a gëstu di wuti ji, dégg nga, min anwaarin ay leer. Nit ñi ñëw nañ di wuti ji leer, mu yittewoo leer di ko wër te mënuñu koo am ndax booba lépp a lëndëm. Min kulli ma baladin hatta gadaw suraja. Réew moo dem leer la soxla woon, waaye bi nu ñëwee ci Sëñ Tuubaa mu ci leen dimbali ba ñoom nit ñi ku nekk mujj nekk ab làmp di leeral fa nga nekk. Moom kenn la ci Sëñ Tuubaa ko yebal Ndar 1909. Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la ci kàngam yi la bokk. Ñaata la leeral buntu yoon wi? Borom Daaru Muxti kenn la ci, ñaata la dimbali? Sëñ Masamba kenn la ci, ñaata la dimbali? Cheikh Anta kenn la, ñaata la dimbali? Cheikh Ma Babou Guèye kenn la ci, ñaata la dimbali? Sëñ Adama Guèye ñaata la dimbali? Sëñ Mor Ndiaye tàggaar ñaata la dimbali fee? Cheikh Issa Dieng ñaata la dimbali? Kon noonu la demee. Sëñ Touba def na leen ay làmp ñoom ñëpp. Sëñ Cheikh Coro loolu la wax.
Mu ni zaakal lësi, sëñ Tuubaa lay wooy, man ataahu dëhra za kurabin aw za mafaqiri naalal waqra wal faraja. Mu ni Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni képp ku ko dikkal, képp ku ñëw seet si Sëriñ Tuubaa, man ataahu, ku dikkal sëñ Tuubaa. Mu ni bi ngay ñëw nag ak dëhër moo xam ci jamono bu mu la fekk nga ñëw ci sëñ Tuubaa, nga ñëwaaleeg za kurabin di borom njàqare. Ne képp ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa te bi ngay ñëw yaa ngi indiwaale njàqare, njàqare, indiwaale tiis, indiwaale problème, indiwaale jaaxle, nga ñëw seet si Sëriñ Tuubaa, ñu ne waaw, mu ni aw za mafaaxirin, wala nga ñëw sax di tiitaroo xam-xam, wala ngay wane ni da ngaa yor dara yow di ngand ngandalu. Nee na ba nga ñëwee daal naalal waqra wal faraja. Bu dee da ngaa ñëw ak njàqare, defal na la faraj. Faraj mooy ab génnukaay. Waaw, ku amoon problème ñëw seet si Sëriñ Tuubaa, mu far wan la loo xam ni ci nga joxi bég am mucc. Ku ñëwoon di tiitarewoo dara, ñëw fekk lu la raw fuuf ci sëñ Tuubaa, nga far di ko wekk, nga fekk fa waqar, far di wekk sëñ Tuubaa. Nee na nii rek la def ak jaam ñi. Mu ni zaakal lazi man ata lil jahli mu'tarifan an jaa wa huwa taqiyun ma jana xaraja. Sëñ Seex Coro nee na Seexul Xadiim mooy koo xam ni képp ku ñëw ci moom te réer di ignorant, xamoo dara, waaye bi nga ñëwee nag reconnaître nga sa erreur, sa ñàkk a xam, sa ignorance. Man ata lil jahli mu'tarifan, képp ku ñëw ci sëñ Tuubaa te bi nga ñëwee nangu nga yow ni xamoo dara, da ngaa bëgg ko bëgg a xam. Mu ni waaw, bi nga ñëwee te bëgg a xam, xamoo dara, mu ni nu sëñ Tuubaa def ak yow? Mu ni bu nga ñëwee nga ragal Yàlla, mujj na la dimbali ba amatoo benn handicap ci sa diine islam. Loolu la sëñ Cheikh Coro Mbàkke wax. Mu ni zaakal jawaadul lazi, mu ni sëriñ Tuubaa mooy aji tabe ji mi nga xam ni yax kii nawailuhu, ay may sëñ Tuubaa mujj na sax. Sëñ Cheikh Coro nee na sëñ Tuubaa li ko Yàlla may mujj na sax. Ñu ne ko waaw, mu ni yawmal ataa yi, ci bisub maye, bis bu ñuy soxlaa ku nu dimbali, may yi sëñ Tuubaa yor mujj na mel ni xamaaman, mel ni aw niir. Xamaam muy firi niir joo xam ne yax siful lajaja aka mën a jàng. Daa mel ni mujj gi niir woo xam ni daa ñëw, nit ñi soxla taw, mu far di sotti ay xéewal malgré gàllankoor yi nekk ci nuage yi, terewut mu fexe dégager lépp di sotti di maye noo bëggee mu maye la ko. Mu ni sëñ Tuubaa noonu la mayam mel. Sëñ Seex Coro nee na kii di sëñ Tuubaa zakal murabbi, ene mooy yarekat bi. Soo bëggee yaru xocc tege ci siraatal mustaqim, gëmal sëñ Tuubaa. Sëñ ba Seex Balla Coro Sam, maa ngi lay ziar. Cey sa sëriñ bee mën a jàng, sa magu sëriñ bii moo mën a jàng, sëñ Seex Coro Mbàkke, sa turandoo magama mën a jàng. Zakal murabbi, ene sëñ Tuubaa mooy yarekat bi, c'est l'éducateur. Zakal murabbi allazi man kaana yaxdimuhu, mooy ki nga xam ni képp ko sax ci di ko liggéeyal. Gis nga mag ñi war nañ ñu yoon, ñun ñoo dëgër bopp. Képp ku sax ci di liggéeyal sëñ Tuubaa te bàyyi woo liggéeyal ko, fun la woowee nga liggéeyal sëñ Tuubaa. Mu ni li wajhi xaaliqihi, bi nga koy liggéeyal nag jëmmi Yàlla rek tax ngay liggéeyal sëñ Tuubaa. Mu ni kooku lu muy mujje? Mu ne yawmal qiyaamati, yawmal qiyaami najaa, su bis penc baa day mucc. Bis penc bu Yàlla dajalee jaam ñi, xawma ku dul mucc, waaye ku sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa te Yàlla tax, soo liggéey moom kenn du la mugal, da ngay mucc. Loolu sëñ Seex Coro woy. Mu ni zaakal lazi, ba tey sëñ Tuubaa mooy koo xam ni man ataa yawman li maskanihi, képp ku mës a ñëw benn jour ci sa dund teg sa tànk ci dëkkam bii di Tuubaa. Sëñ Seex Coro nee na ko Yàlla dimbali defal la tawféex ba nga bañ a bokk ci complexe yi nga xam ni dem nañ ba am 60 ans ci réewum Sénégal naan non, je n'ai jamais été à Touba, man je n'y suis jamais allé. Man fu Touba c'est où? Am na ay complexe yu koy wax, Touba c'est où? Ah, man xawma Touba. Nee na bu la Yàlla dimbalee defal la tawféex ba yow au moins benn yoon sa dund teg nga sa tànk ci dëkkuwaayu sëñ Touba ba di Touba. Zaaka lazi man ataa yawman li maskanihi xayral masakini, dëkkam bi nga xam ne mooy xayril masakini, mooy gën gi ci dëkk yi, dëkk boo xam ni kuñ fa suul ñu am ci yow yaakaar, ku dee ni yóbbu leen ma Touba, kookaay gën gi dëkk. Mu ni Touba laa wax, min dadin xaraja, xaraja min dadin, képp ko Yàlla defal tawfiix ba benn yoon nga jaar ko Touba, Yàlla génne na la ci caaxaan. Dadd mooy firi caaxaan, dadin. Mu ne kon kooka xaraja min dadin, dana génn complètement ci caaxaan bu ko Yàlla dimbalee ba mu teg tànkam Touba. Mu ni zaakal lazi Fi jamii nnaasi sawwadahu rabbi wazaana bihi l ayyaamu wal ijaja. Mu ni sëñ Tuubaa mooy koo xam ni Yàllaa ko sepp ci biir nit ñi. Lii sëñ Tuubaa waxal na ko boppam. Yàlla génne na ma ci nit ñi la wax. Nee na Yàllaa ko sélectionné, génne ko ci biir kuréelu nit ñépp, seppi ko mu raw ci. Mu Yàlla nag may ko loo xam ni bisu àdduna yeeg xew-xewu àdduna yi mujj nañ ko gën a dollil taar. Gis ngeen màggalu Tuubaa gi rek gën naa wane taarub sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Coro nee na zaakaqtafa al muqtafa hatta ka annahuma lawla nubuwatu za sawbaani xat nusija. Sëñ Cheikh Coro nee na zaaka kii di sëñ Tuubaa iqtafa moo xeñtu, moo xeñtu mooy moo topp à la lettre, bàyyiwul. Al muqtafa ki ñu xeñtuloo sunnaam, ki ñu xeñtuloo sunnaam di yanantu bi, kii di sëñ Tuubaa moom moo ci desalul dara, moo ko topp moom ni mu ware. Hatta ka annahuma ba mujj nañu mel ñoom ñaar, yanantu bi ak sëriñ Tuubaa, ka ca Medina ki ci Tuubaa, mujj nañu mel ñoom ñaar. Law laa nubuwatu, bu dul prophétie bi, la prophétie mooy an nubuwa, bu dul mën ngaa wax ne yanantu bee yanantu la. Sëñ Tuubaa moom li mu raw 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 taxut mu nekk ab yanantu, ndax du yanantu, woote wut loolu. Kon nee na bu dul yanantu googu daal man nga ne ñoom ñaar za sawbaani xat nu si jaar, dañoo mel ne ñaari yére yu ñu raw, yu ñu ràbb, ñu niroo même couleur wëñ, niroo même motif, niroo même tissu. Bu fekkoon tissu bi day satin, ñoo ko niroo. Bu fekkoon tissu bi dafay velours, ñoo niroo velours. Bu doon tissu bi dafay tulle, ñoo niroo tulle. Bu fekkoon tissu bi day lin, ñoo niroo lin. Waaw, kon tissu bi daal benn la, couleur wëñ ji fil biñ ko ràbbe nee na benn la, noonu la mujj niroo ko yanant bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni wallahi lawlaahu maata naasu kulluhumu ala tariqati iblis allazi samaja. Mu ni maa ngi giñ ci Yàlla sama borom, man sëñ Cheikh Thioro, wallahi la wax. Da xam ngeen ni kuy waat ñetti araf lay waate: waaw wala taa wala baa, billaahi wala nga ni wallaahi wala nga ni tallaahi. Dégg ngeen ñetti kilifa diina yu mag ya noonu la ñu waate woon. Boo demee ci innal muraada fekk ngeen Seex na Seex Saadu Abihi wuldu Muhammadul Fadil borom Nimzaat, mu ni bàyyi leen maag waaw gi maa ciy waat. Soo demee Seydil Haaji Malik radiallahu taala anhu ni man maay waate taa tombe gi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul sama yaakaar ni man maay waate baa gi. Ku ne waat ci yenantu bi. Lan la Seex Saad bu wax? Wallahi ma fi l ardi wa samaai kuf an li ahmada min al asyaai. Lan la Seydil Haaji Malik waate? Tallahi maa xiftu tahniisan ala qasami charwaahu ma dammahu asdaafu min tuwami ca xilaasu zahab. Lan la Sëriñ Tuubaa waate? Billahi lam yaati wa laysa yaati misla bnu abdillahi zil ayaati. Kon mu ngi noonu, ñetti araf yooyu la ñuy waate. Sëñ Seex Coro nag jël na waaw gi di ci waat ki sëñ Tuubaa. Mu ni wallaahi maa ngi giñ ci Yàlla, lawlaahu bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa, lawlaahu bu dul woon ak moom, maatan naasu kulluhumoo, nit ñëppay dee. Ci lu ñuy deewe? Mu ne ala tariqati iblis allazi samaja, dañuy far dee ci yoonu iblis mi nga xam ne ñaawal na lépp. Iblis daa waatoon ne Yàlla dinaa tas, dinaa saltel islam, dinaa saboote liggéeyu yanant bi, dinaa saboote doomu aadama, ndax doomu aadama tax nga génne ma ci aljana ma, ajjana, sànni ma ni ma faxruj minha fa innaka rajimun fa innaka mazmumun, génnal ci aljana, jam naa la, rëbb naa la, jéppi naa la ngir ñàkk sujjootal maam aadama. Comme doomu aadama moo ma teg loolu nag, dinaa toroxal doomu aadama, dinaa leen ñoddi ba la ma bëgg muy caaxaan ak fo ci la ñuy dund. Loola nag bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa, sëñ Cheikh Thioro nee na maa ngi koy giñ ci Yàlla, kon doomu aadama yépp dañuy mujj ñoom ñëpp di dund ci yoonu Iblis ba dee ci. Waaye grâce à Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee la xettali ñëpp, génne leen ci yoonu saytaane, teg leen ci yoonu sariatul islamiyya. Mu ni wa wallazi, sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ni kullu waqtin fi ibadati man xabaau jahran bi fathi kulli martataja. Aka mën a jàng. Sëñ Cheikh Thioro Mbàkke nee na Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ni bépp waxtu bu Yàlla wàcce ci àdduna rek muy fekkanteeg waxtu wi mu ngi ci jaamu Yàlla borom. Amul benn waxtu bu mu neenal, lépp da koo jaamu Yàlla boroomam ci lu feeñ. Yàlla mi ko may nag ak ubbi ci lépp lu tëje woon, lu jafe woon bi sëñ Tuubaa ñëwee da koo ubbi. Waxaat na waxi sëñ Fàllu Ja ba muy woy Sëriñ Tuubaa, Da di ko yaayu acheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, mu ngoog murtaja mu ngoog. Kon yaa ubbi lépp loo xam dafa tëje woon ci yaakaar, yaa ñu ko ubbil. Sëñ Seex Coro nee na moo ubbi kon bunt yépp la ko Yàlla may li koy ubbi. Mu ni Sëriñ Tuuba wa wallazi, ñu ni waaw, mu ni diina wa wallazi diina li maabuudi axlasahu, waaw, fa soodadan fi jamii il jiili xat zujija. Nee na Sëñ Tuuba mooy ki nga xam ni diiney lislaam gi Yàlla wàcce ñu war cee jaamu Yàlla, bi mu ñëwee lépp la sellal. Wallazi mooy ki nga xam ne axlasa ad diina, Sëñ Tuuba moo sellal diine islam. Sellal ko kan ngir kan? Lil mahbuudi, ngir ki ñu war a jaamu képp, Yàlla moo ko sellal, raxu si dara. Kon ak càng ak ko wilaaya ak mbaax, Sëriñ Tuuba moo ko taaral ba tey ku nekk xemmem nitu diine yi. Mu ni wa huwa salimun min al afaati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaanihi masaja. Nee na wa huwa salimun, Sëñ Tuuba mooy zéro faute. Nee na wa huwa salimun, Sëñ Tuuba mooy zéro faute min al afaati, wa huwa salimun min al afaati jumlatiha. Sëñ Tuuba mooy zéro faute ci mboolem luy takk-takk wala luy gàllankoor wala luy erreur wala luy njuumte wala luy gàkk-gàkk. Sëñ Tuuba moo ci zéro faute, ku ko mësta laal, musu koo jege. Wa huwa salimun min al afaati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imaanihi mazaja. Mu ni nag gëm gi mu gëm Yàlla raxu ko, kooju ko ak daray, dégg nga, nifaaq. Nifaaq mooy naafiq, di wane lii ci biti, di wane lii ci biir, muy am différence, mooy hypocrisie. Yàlla lu mu bañ la, hypocrisie mooy nifaaq. Boo demee ci alquran, bopp alquran, Yàlla day wane ñetti xaaj yi am: jullit piir ni muy mel, naafiq piir ni muy mel, yéefar piir ni muy mel. Lan la Yàlla wax? Dani alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Foofa loolu leer na, mooy wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Julit jàngoog. Mu ni inna allazina kafaru nag sawaun alayhim wa anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun, ndax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim qisaawatun wa lahum azabun azim. Yéefar yaa ngoog. Waaye nag wa min annaasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yaxduuna ila anfusihim wa ma yascuruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alimun bima kaanu yaksibuun. Ñoo ñoo bon, ñoo ñoo bon. Yéefar baaxul. Suñ demee ca gaayee ni yéen lañ gëm, suñ demee ca ñenn yéen lañu gëm. Moo tax muzabzabiina bayna dalik la sootu Nisaa yi wax, noonu la ñuy mel. Waaw, dañuy dox ci diggante bi rek, ànduñu kenn. Ku nu ñëw ni la yow bu ëllëgee ñu xas la, ànduñu kenn. Nit naafiq yi mel noonu. Nit day am principe, gëm leen sax ci ba dee fekk la ñu xam lii nga gëm. Waaye tey yaa nga ca soirée dansante ba, bu ëllëgee yaa nga ca ndaw rabbin ba, bu ëllëgee yaa nga ca wàcce kaamil ba. Mais loolu ni naafiq a koy mel. Sëñ Tuubaa li tax mu raw ñépp mooy benn course la daw, daw ko ni mu ko dawee, muy 75 ans, 75 kilomètres la Sëñ Tuubaa traversé, sol ko yére bu weex tàll, génn ci biir tëli boo xam ni lépp daa am goudron boo xam ni latérite bi dara taxul. Sëñ Tuubaa zéro tache, zéro faute, ni mel rek la mel. Sëñ Seex Coro ko wax: wa huwa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi masaja. Raxul dara Sëñ Tuubaa, Yàlla rek ak yenant bi, alxuraan rek, njub kepp, ku ko rax yaa ko rax. Sëñ Tuubaa raxul dara. Mu ni kon wa huwa allazi da'abahu ikraamu man nazalu wala yuwaajuhu illa wa huwa qad bahaja. Sëñ Seex Coro nee na Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ni jikkoom, habitude am mooy fu mu fekk ñi Yàlla jox wàccuwaay bu kawe, teral leen, du leen toroxal moom. Fu mu dajeeg ñoom da leen di màggal. Xool leen li mu wax ci mbokkam yi, Xool leen ni mu bëggee ay mbokku diineem, xool leen lim leen di ñaanale. Ku bon képp mooy xas mbokkum jullitam, ku bon. Kooku du jullit. Jullit du xas mbokk jullitam di ko ŋàññi. Ku bon rek a koy def. Yéefar képp mooy ŋàññi mbokkum jullit mu ngay bokkal pas-pas. Tegewul fenn ak loo mën a gëm ak loo mën a yor, waroo xas jullit ni yow. Ku bon a koy def, ku yées. Moo tax mu ni fu sëñ Tuubaa ma sa fekk kum bokkal diine, yëkkati na la, yëkkati la nga am, du ñaawal dara. Sëñ Cheikh Coroy wax mu ni fallaahu karramahu fiina wa qaddamahu wa daama badran muniiran nooruhu balaja. Nee na mu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ni moo teral sëñ Tuubaa, wax na dëgg. Yàlla mi nga xam ni moo jiital sëriñ Tuubaa, wax na dëgg. Yàlla na ko Yàlla saxal mu mel ni weer. Bi mu koy woy sëñ Tuubaa ngi fi, li yàgg na. Yàlla na ko Yàlla saxal mu mel ni weer wuy leeral, nga xam ne leeram fu mu toll di ball rek nit ñi di ci jariñu. Ba tey am na de. Mu ni nag bi jaahi sayidina, bi jaahi sayidina wa alihil kurama murdihi abduwihim law ma ataahu faja. Mu ni mu ngi koy ñaan ci daraja yenant bi, sunu sang bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo raw ñépp. Mu ngi koy ñaan ci darajaam, di ko ñaan ci waa këram ñu tedd ña nga xam ne ñoo alak noonu Yàlla yi leen dikkal, ak donte ay kuréel lañ leen dikkale songu leen. Mu ne alayhi suma alayhim ma sara qamarun aska salaamin ila arwahihim xalaja. Aka mën a jàng. Maa ngi ñaan alayhi bi yenantu bee ko moom, suma alayhim saaba yee ko moom ak waa këram. Maa sara xamarun, saa boo xamee ni rek weer a ngi génn guddi moom di rañaan, Yàlla na ñaan gi dal ci kaw yenantu beeg waa këram. Aska salaamin, ma leen di ñaanal tam ngën gaa teddi mucc joo xam ni xalajaa ila arwaahihim, day fenk rek jëm ci seen ruuya fu ñu nekk di ko leeral. Allahu akbar. Loolu la sëñ Cheikh Coro wax. Waaye sëñ Cheikh Coro Mbàkke moo daan dundal këru diine yépp, mooy dundal tarixa yi. Problème mu tarixa bu amee rek jaarewul ci sëñ Cheikh Coro. Lu wax rafet rek la wax ci ñëpp. Xool leen bi Seydil Hadji Malick génnee àdduna 1922 la Seydil Hadji Malick wàcc liggéey. Sëñ Cheikh Coro da ko defal xasida, waaw, da ko defal xasida bu rafet, woy ko ba woy sëñ Babacar Si taawam, woy sëñ Mouhamadul Mansour, woy sëñ Abdoul Aziz Dabakh, woy caatam sëñ Habib Si, ñi leen yor ngeen yan bu rëy a rëy, ndax ci ngeen ñàkk, moom la lislaam ñàkk. Lan la wax Seydil Hadji Malick? Dañuy tëhëddama ruknu diini fii masasin huna wa saara ila jannati rabbiya maliku. Moo mën a woy. Xool leen bii baxru tawil rek. Nee na tëhëddama màbb na, tëhëddama daanu na, tëhëddama fondation bi ñu tegoon nee na tëll, tëhëddama fondement bi ñu tegoon nee na tëll, rot na ci suuf. Tëhëddama daanu na, màbb na. Lana màbb Mbàkke? Mu ni rukkunu diini, benn pied ci diine islam. L'islam bu doon ñeenti pied, tey benn pied ba moo tombe, moo daanu, mënatu, dafa affaissé, mënatu la tenir, mu daal di wadd. Ndeysaan, nee na benn pied diine màbb na tey ci l'islam. Kañ la xew? Mu ni fii Massachusetts ci atum 1340 ci gàddaay gi, moo dëppoog 1922 ci miladiya. Hijriya mooy 1340. Ci la benn pied diine l'islam bu rëy rëy màbb. Ñu ni loolu fu mu xewee? Mu ni huna, fii ci Sénégal la yëfi am. Waaw, pied boobu màbb ku mu doon? Mu ni Maaliku, mooy Seydil Hadji Malick Si moo màbb. Pied diine islam la. Nee na fu mu xewee? Mu ni fii huna ci Sénégal. Kañ la xew? Fii Massachusetts ci atu 1340 ci gàddaay gi, mooy 1922. Waaw, bu pied bi màbbee daanu, fu mu jëm? Seydil Hadji Malick bu fi jógee fu mu jëm? Mu ne wa saara ila jannaati rabbiya, mujj na dem ci sama ajjanay sama borom, gis naa ko. Allahu akbar. Ñii baax, ñii de xamuñu diw tarixa bee la bokk rek dama koy ŋàññi. Ñii de bokkuñ ci ñi naan koo bokkulul tarixa rek sawara nga jëm. Waaw, moom nee na kii daal di Seydil Hadji Malick bi mu màbbee, bi mu wàccee liggéey génn àdduna, gis naa fa mu teere ji. Ñu ne ko fan la dem? Mu ni aljannatu, dem na ci biir ajjanay boromam, dem noppalu ji. Ki dem ko mu lu mu fi bàyyi? Mu ni laxat kushifat samsul fadaili yawmahu kama xusifal aqmaaru wa dëhru hëliku. Sëñ Cheikh Coro nee na tey jant bi ci boppam wiññi nañu jant bi, daa mel dañoo jàpp jant bi tey. Jant bi tey jii Leer gi mu war a indi fay na tey. Lii wayin la wu rafet, waaye da lay wan rek ki dem ni mu toll. Tey jant bi taxaw na, mënatu la dem fenn. Tey jant bi muur nañ ko, tey dootul leeral kenn. Laxat kusifat samsul fadail. Kan moo nëbbutu tey? Ana ban jant nëbbu? Mu ni jantum ngëneel yi. Laxat kusifat samsul fadail, jantuy ngëneel tey nëbbu na, suux na tey bat faw dootuñu ko tegati bët. Jantuy ngëneel yi dem na. Seydil Hadji Malick yow ma xoo ca bis ba mu génne àdduna ca Tiwaawan. Kama xusifal aqmaaru, ni ki nga xamee ni mel na ni weer yi suux nanu tey, weer yépp demaale nañu. Wa dëhru xëaliku, àdduna bi jamono jëpp a ngi alku, yàqu na, lépp yàqu na. Seydil Hadji Malick dem na. Te kii wax lii rakki sëñ Touba la, bokk sëñ Touba benn baay di taalibeem. Ñii ñoo baax. Mu ne la laqad rafaa allahu al uluma bi mawtihi. Nee na Yàlla sunu boroom rocc na xam-xam yépp téye ko bi Seydil Hadji Malick génne àdduna. Xoola bii wax, laqad rafaa, yëkkati na tey xam-xam yi fi newoon, rocc waale na ko, Yàlla yóbbu na ko. Laqad rafaa allahu, Yàlla rocc na, yóbbu na xam-xam yi, al uluma, xam-xam ya, bi mawtihi, ci génn àdduna Seydil Hadji Malick. Wa gaara bihaarul joodi aynal manasiku. Nee na tamit ñiis na, ñu ni ko lu ñiis? Mu ni géeju tabe yépp ñiis na, amatul ndox. Kon lu fi des? Nee na bërëb yi ñu daan jaamoo Yàlla yépp wonk nañu yuuxu. Ana fu ñu jëm tey? Ñu ngi koy wax fu ñu jëm ñun, bërëb yi ñu daan taxawale diine islam ngir demu Seydil Hadji Malick. Way wu rafet mu àgg ba ni yow kon sëñ Ababacar am nga yen, maa ngi lay ñaanal yen bi Yàlla na nga ko yenu ba yóbbu ko foo xam ne sa baay yóbbu ko fa woon. Waaye nag maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mansour, bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour, mu ne ko yow tam am nga yen, maa ngi lay jaale ki nu bokk, ki nu bokk nga xam ni kooku maag moom lépp lañu, ñooy joxante sagaru njaam. Àgg ba ci sëñ Abdoul Aziz Dabakh, ba àgg ca caat ma sëñ Habib Sy mi nga xam ni 1992 la fi jóge woon. Kon lii mooy sëñ Cheikh Thioro ngi nii. Mbokk yi nag, sëñ Cheikh Thioro mu ngi wàcc ab liggéey ci atu 1924. Kon fanam taxu koo gudd lool, ndax 1867 laa leen wax léegi, wala 1868 ci la sëñ Cheikh Thioro gane àdduna ci Poroxaan, génn àdduna 1924. Moo njëkk a génn àdduna Serigne Touba ci ñetti at. 1924 bi mu génnee àdduna, xam ngeen ni Ndar la ko sëñ bi yebaloon. Moo tax sëñ bi daa defar délégation boppam. Sëñ Touba wut délégation. Ñan la woo? Daa woolu sëñ Mbàkke Buso, muftil bilaad, aalimu kulli fannin ba, aarif billahi ba, murid saadiq ba, mbokkum sëriñ Tuubaa ma, boroom xam-xam bu rëy ba, ka nga xam ni ubboon na làmbi mbusoobe ak Mbàkke ngir xam-xam. Kooka la sëriñ Tuubaa woo. Mu ñëw, mu ni ko demal nga jullee ji ko, waaye booy dem na nga ànd ak ñii: sëriñ Mbàkke Buso, bankel sa baaraam, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, borom alxuraan ja, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, bàyyi sëñ Moustapha Lo, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sëñ Mbàkke Buso, ak kan? Sëriñ Balla Coro Mbàkke. Ci laa jëm semaine bii di ñëw, rakki sëñ Seex Coro Mbàkke mi féete woowoon lépp lu aju ci njaareem ci ndigalu sëñ Tuubaa. Moom la sëñ Tuubaa woo, ñuy ñett. Maam Seex Anta Mbàkke, borom Daaru Salaam, borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm, ca la bokk. Sëñ Tuubaa ko woolu, ñuy ñeent. Xam nga ak kan? Sëñ Masamba Mbàkke caat, dinaa ci dem, rakki sëriñ Tuubaa ja, borom ñetti kaala yi niroog sëñ Tuubaa. Xam nga ak kan? Sëñ Balla Buso. Sëñ Balla Buso moo jur soxna Daba Buso mi jur sëñ Bas Abdul Xaadir, mooy maami sëñ Bas Abdul Xaadir. Ku mën a jàng, ku mën a woy, bala ngaa xam woyam nga xool la mu woy sëñ Moodu, sëñ Mouhamadou Jaw Paxa, sëñ Moodu Jaw Paxa. Sëñ Balla Buso woy na ko woy wu rafet. Waaw, dani ko alaa yaa fatal fityaani wa yaa rawdatal qiraa. Déggal loolu: alaa yaa fatal fityaani yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal qaamuusi ujubatal quraa, laqad fuqta fi naxwin wa sarfin kilayhima fala zilta yaa mikraamu jaasuusa man qaraa. Laa ilaaha illallaah. Sëñ Balla Buso moo jur yaayi sëñ Basiru Abdul Xaadir, porte parole, Yàlla na fi yàgg te wér. Maamam jooju ca la bokkoon délégation bi, ak sëñ Ousmane Bousso. Ñii la sëñ Tuubaa woolu, demal leen ma Ndar ngeen taxawu jël ma sama rakk ja Seex Balla Coro bi mu génne àdduna ca tam xarit ja comme sëñ Tuubaa.
Ñu dem fekk ji ko Ndar ca 1924 dañ ko fekk Ndar. Mois d'août 1924 ci la génn àdduna. Ñu ànd dem, Sëriñ Mbàkke Buso moo ko taxawu jullee ko ca Ndar. Sëñ Tuubaa nañ ko denc ca armeelu ceem ya. Mu dem wéttali jàmbaar ya fa nekk, nekk fa làmp. Ku ñu rob ca wetam te ngay jullit, boo dekkee Yàlla yërëm la ci barkeem. Ñoom Seex Sàmba Jaara Mbay, sëñ Abdul Karim Mbay, jàmbaar yooyu foofee la dem. Ndar xam nañu sëñ Seex Coro Mbàkke, kon mu nga ca armeelu ceem ya ca Ndar. Nii la demee. Mbokk yi, kon ma ubbi ligne téléphonique bi, xaar mbokk yi ni woote ci seen waxtaan wi ñu doon indi tey ci sëriñ Seex Coro Mbàkke, di rak ci Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, bokk ak moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke, di jàmbaar, génn àdduna 1924. Moom lañ doon waxtaane tey ak seen mbokk sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Di xaar kon mbokk yi, sëñ Dame Gueye, bu dee yaa ngi may dégg rek, nga ubbil ma ligne téléphonique bi, ndax mbokk yi dañuy bëgg a tàbbi ci waxtaan wi, di nu nuyu ak di ci wax seen xalaat ak di woote di ñu wan ne ñu ngi topp. Kon sëriñ Dame Gueye, bu dee yaa ngi may dégg rek, ku nekk ci régie bi, ñu ubbi ligne téléphonique bi. Mu ngi noonu téléphone bi 33 825 09 60, 33 825 09 60, 33 825 09 60. Képp ku woote foofu dinañ la teewlu incha allah ci seen émission Kàngami Murit yi, ngeen di ànd ak seen mbokk sëñ Abdoulaye Diop Bichri ci waxtaanu sëñ Cheikh Thioro Mbacké mu Maam Mor Anta Sali ak soxna Thioro Maro sa Diop. Salaamaaleykum. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Waaw, kooku daa mel dafa rëcci. Su ma nee duggaat ñu ngi koy taaxeerlu. 33 825 09 60. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay yaaram, wàññil sa soowu tele ñu déglu baax a baax.
Sëñ Abdoulaye Diop, ñu ngi lay siyaar baax, Diop Diop alhamdulilah.
Maa ngi delloo ziyaar yaaram.
Waaw, Abdul si Abdoul Baaxi Diaw moo lay wax bu sëriñ Thierno Diaw, bu sëriñ Diaw Paxa Touba.
Ah, sëñ Abdoul Baqi.
Waaw.
Ah waay, maa ngi ziyaar jaw jaw.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax tey.
Ndeysaan.
Am na solo, macha allah.
Naka sunu baay bi, mu ngi ci jàmm mbaa?
Waaw, mi ngi sant, alhamdulilah tabaarkalla.
Ziyaaral ma ko lu bari.
Waaw, incha allah dinañ ko dégg baax, incha allah, macha allah.
Maa ngi lay ziyaar baax jaw.
Waaw, am nañ mbégte mu yaatu lool ci jotaay bi di ko teewlu.
Jërëjëf.
Moom ñoo ngi ñaan suñu borom gën a kattanal rek.
Amin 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 jaw, amin jaw.
Ndax suñu Tuubaa moom moog yonent bi moog ni doxinu yonent bi lay doxee rek. Yonent bi dafa ànd amoon saxaab, waaye nag sëriñ bi moom dafa amoon ay kàngam yoo xam ne dañ koo daloon.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te lépp ngir jëmmal diine ak yees islam, ndax li mu waxoon ne li Moustapha nawaytu may jaddidu sunnatahul xarra wa inni Ahmadu.
Waaw, wallaay.
Ahmadu moomu nag da ko dondu doon ko. Kon day mat sëkk ñuy waxtaane gaayam yi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, day war ñu xamal ko mbokki taalib bañ Xam leen ràññee ci am solo.
Mu ngi noonu. Xam nga sëñ Tuubaa moom intouchable la, kenn du ko laal, da ngay dem ci ñim defar rek.
Wér na, wér na, loolu daa doy. Damay faral di wax ne maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek.
Wallaay ndeysaan.
Bu fekkee dañ koo jël teg ko nële.
Wallaay ndeysaan.
Jël kenn ku Sëriñ Tuubaa defar.
Woo waaw.
Maanaam day buñ ko doon waxtaanee fii ba àdduna tukki du jeex.
Du jeex, du jeex, mënut a jeex.
Waaw, jëmmi Sëriñ Tuubaa ji dafa ëpp.
Dëgg la, dëgg la, ëpp na.
Waaw, kon ñoo ngi am mbégte di wàcc kàddu yi rek di may mbokki tay bi ñu dugg ñoom it.
Kontaan naa lool jaw, nuyul ma sama baay Cerno Jaw.
Ah kay, incha allah. Xaaral ma jox la Serigne Bassirou Diouf Lambaye.
Waaw, ak sa.
Waaw kay, ñu koy incha allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdoulaye.
Waa kay sëñ Bachirou.
Na ngi lay ziyaare bu baax.
Maa ngi ziyaar bu baax Diouf.
Ah, di am kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf Diouf.
Sëñ Bassirou Diouf moom sëñ Massamba Diouf moom sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Ah, sëñ Massamba Diouf menn.
Waaw, moom sëñ Aliou Diouf Lambaye, caatu sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Waaw, moom la sëñ Massamba Mbàkke mujj a tudd sa wéejur.
Ah, yow kon xam nga lool.
Waa, xam naa loolu.
Macha allah, ñu ngi am kontaan ci yow bu baax.
Wallaay ndeysaan, moom la mujj a tudd, mbindum loxo sëñ Massamba foofu la ko mujj a binde.
Ñu ngi lay ñaanal de, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Yow moom ndawal Sëñ Tuubaa nga.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Damay bañ a guddal ndax xam naa temps beeg nit ñi.
Ndeysaan, jërëjëf Diouf, ziyaareel ma ñëpp.
Ay kontaan nañ ci yow lool.
Kontaan nañ, jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah, ndeysaan. Ñu ngi sant bu baax sëriñ Bachirou Diouf mu Seex Massamba Diouf mu sëriñ Aline Diouf Lambaye, waaye sant nag beral nuyoo Sëñ Abdul Baqi Jaw mu sunu baay Cerno Jaw mi xalifa sëñ Mod Jaw Paxa, Yàlla na fi yàgg te wér.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa soxna si.
Waa, maa ngi tudd Soxna Jéegi Wañ. Salaamaaleykum, ñu ngi ziare.
Soxna Jeeju.
Jéegi Wañ.
Soxna Jeeju wañ, waa kay wañ.
Waa, démb bi ngay wax ak sëñ Fallou Gueye, maa la doon naan la man damay faral di woote bu baax.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, ndeysaan.
Wax nga dëgg, ñun suñu soppe bu baax nga.
Wax nga dëgg.
Boole ci sama mbokk nga, ndax benn bis maa ngi la dégg nga naan néegub géej nga, ñun suñu maam néegub géej la.
Waaw, wallaay ca Lat Joor, wallaay ndeysaan.
Waa, ca Lat Joor fa lañ jóge.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax.
Dëgg la. Jërëjëf, ñu ngi lay delloo ziar.
Waa, di la ñaan na nga waxtaan ci sëñ Cheikh Absa. Boobu ba tey ñu ngi la Waaw.
Sëñ Cheikh Absa dina ñëw, dina ñëw. Su ma paree sëñ Balla Coro moom laay waxtaane après, incha allah.
Waaw, xanaa semaine bi di ñëw la kon.
Bii di ñëw bi ci topp moom la ñuy jël.
Waaw.
Dama koy topp ni ñu maglantee rek, waaw.
Ah waaw, incha allah. Na sama rakk ji fi nekk mooy maamam, moo jur maami baayam.
Dina ñëw. Ndeysaan.
Waaw, moo tax ñu bëgg moom waxtaan ci daal.
Dinaa ci waxtaan incha allah.
Waaw, yal na Yàlla defal la tawfiix barke sëñ Tuubaa.
Amin, amin, amin wañ, jërëjëf.
Yàlla yokk garaat, yokk tawfiix yi barke borom Tuubaa.
Amin waay, amin, amin waay.
Ñu ñaanal sëñ Muntaxa.
Amin, nuyul ma sëñ Fallou Gay bu baax.
Sëñ Muntaxa sagal na murit yëpp.
Waaw, wallaay wax nga dëgg.
Sagal na murit yëpp Mbàkke.
Wallaay, wallaay wax nga dëgg.
Ndax bi corona bi ñëw lu ne ñu ngi ko doon wax.
Dëgg la.
Waaye nag daa gën a wone boppam Mbàkke.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Waaw, képp kuy murit rek siggi nga barke Seexul Xaddim.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne yaakaaroon nañ ne bu corona bi ñëwee yoonu murit am nu mu demee. Wala yeneen faay génn, waaye Serigne Touba teyam ju ne day gàcceel démbam.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Daa wone boppam bu baax tey jii. Li sëñ Fallou di wax rek naan suñu waa ji ku ne bëggoon na ko am rek, ñu ne suñu waa ji ku ne bëggoon na ko am ci jamono Ñun rek ko am.
Waaye ñun rek a ko am.
Yàlla na fi yàgg lool, Yàlla na suñu borom rus ñu ci.
Waaw, amin waay.
Barke Cheikhul Khadim.
Amin, nuyul ma sëñ Fallou Gay.
Waaw, dinañ ko nuyu bu baax.
Waaw, jàmbaar yi sëñ Touba joo ci Pikine di jëf lu baax.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amin barke.
Dama ko yéene maire Pikine mu jot ci ko baax a ngoog.
Waaw, dina ci jot.
Waaw, dama ko yéene.
Dëgg la, sëñ Fallou jàmbaar la.
Jàmbaar la lool sax.
Jaam noonu la mel ci koñ bi nag, baax ci ñëpp.
Ndeysaan, waaw, nit ku baax la.
Waaw, mi ngi teral waa koñ bi di wane daal ne waaye sëñ Touba fu mu ne rek day teralaate.
Sama xarit la, waa dañoo yàgg maak moom, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ, moo tax nga baax, Yàlla na leen suñu borom taxaw rek.
Amin, ñu bokk, amin. Jërëjëf, ñu ngi sant soxna su baax soosu, di nuyu waa Pikine yépp nag. Waaw, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn, di leen bëgg seen émission Kàngami Murid yi, di xaar mbokk yi kon ci téléphone bi 33 825 09 60.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar baax sëñ Ablaye.
Waa kay soxna si.
Soxna Zeynab Busra.
Soxna Zeynabu Busra.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waa kay, ñu ngi delloo ziar bu baax soxna Zeynab.
Di leen ñaanal suñu borom dooli leen kàttanal leen.
Amin waaye, amin ñu bokk.
Émission yi am na solo macha allah.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ndimbalu Serigne Touba gën a yokk.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Barke Seexul Xadim.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañ bu wér, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, mu ngi noonu, ñu ngi koy ziar di wax tam mbokk yi sama chaîne YouTube bu sëñ Abdoulaye Diop Bichri, nañ ci abonné ñoom ñëpp, su ko defee waxtaan ma def ñu mën di ko fa seetaan. Ñoom ñëpp nañ dem ci internet rek, bu ñu duggee bind sëñ Abdoulaye Diop Bichri sama chaîne, ñu abonné ca. Su ko defee am na benn cloche, ñu bës ca rek abonné, waxtaan yëpp di ngeen mën di ko am incha allah, di ko mën di toppaat, ndax léeg-léeg ñu duñ am jot te mbokk yi dañuy woo di ñu laaj ay vidéo yooyu duñ ko mën a dajale, waaye mën ngeen di ko fa topp incha allah. 33 825 09 60. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Waaleykum salaam, Cheikh bi.
Waa kay, ku baax.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi sant rek.
Maa ngi si jàmm rek.
Waaw, ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax.
Ah, maa ngi lay siyaare bu baax, di kontaan ci waxtaan bi.
Jërëjëf. Kooku?
Waaw, kontaan nañu loolu waay, maa ngi siyaare.
Kooku ak kooku kan la?
Man la Mbay Fay Mbëtt.
Sëriñ Mbay.
Mbay Fay Mbëtt.
Ah, Sëriñ Mbay Fay.
Waaw, Sëriñ Mbay Fay Mbëtt.
Waa kay, naka waa Mbëkk?
Taalibe sëñ Modou Dia.
Taalibe sëñ Modou Dia Njar.
Sant Yàlla bu baax, waa Njar la.
Ah, waa Njar, waa kër sëñ Modou Dia Njar.
Waaw.
Waa kër sëñ Modou Dia Njar.
Njar, waaw, sëñ Moustapha Dia.
Waa kër sëñ Modou Dia, ñoom sëñ Mor Dia. Ñoom sëñ Mor Dia Njar, ñoom sëñ Xala Dia.
Waaw kay, sëñ Waaw kay, walaay walaay.
ñoom sëñ Mbàkke Dia. Ñoom sëñ Modou Téere, Sëñ Moussa Téere.
Waaw.
Waaw, xam naa kër goog bu baax incha allah.
Sëñ Moussa Téere, dëgg la, dëgg la.
Wallaay xam naa leen bu baax, ñu baax.
Walaay, ñu ngi kontaan lool de.
Maa ngi ziar sëñ Saliou Dia mu sëñ Moussa Téere, sama soppe boobu. Naka waa Njar? Waa kay, jërëjëf, ñu ngi nuyu mbokk moom sëñ Bay Fay, di ziar bu baax sëñ Modou Fay Gomaay fële ca Pàkko Lambaay ak moo waa Pàkko Lambaay yëpp Pikine, ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Seex Kebe Bel Loxo nekk fële ca marché Caaroy, ñu ngi koy ziar bu baax, ñoom waa Bel Loxo yëpp suñu soppe lañ. Di nuyu Baye Jeng Diop mu sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ca Pikine, ku baax, ku bëgg sëñ Tuubaa te nangu koo liggéeyal, Yàlla na fi yàgg te wér. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay ku baax.
Abdoulaye Diop ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziyaar yaaram.
Naka yi tey maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yàlla ñu ngi kontaan ci yow wér a wér a wér.
Jërëjëf, noo tudd ak fooy woote?
Abdou Faye Touba.
Sëñ Abdou Faye.
Waaw, Touba waaw.
Waa kay, naka waa Touba?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Faye, ñu ngi ziyaar bu baax.
Ñoo ngi ziar, Yàlla na Yàlla nangu Yàlla.
Amin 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 Faye.
Waxtaan wi kat dañ koo xaw a tardé ba xamuñ ñun, waaye ñu dégg ñu ngi ci sëñ Balla Coro.
Waaw.
Dañuy taalibe sëñ Balla. Ngeen leeru maanaam bis bi nga koy bi nga wax ne moom ngay dégg rek ñu mën ko
Bii di ñëw moom laay waxtaane incha allah, sëñ Balla Coro.
bii di ñëw.
Waaw, bii di ñëw moom laay waxtaane.
Incha allah Yàlla na Yàlla dimbali ñu fekk ko jàmm bañ mën ko teew.
Waaw, jërëjëf.
Seen di taalibe di kii ñu tudd ñu seen bu mbar.
Jërëjëf jërëjëf. Ñu ngi sant mbokk moom bu baax di ko yóbbante nuyoo ci waa Touba yépp, di ziyaara bu baax a baax sëñ Abdoulahat Ndiaye pëna nekk fii ci aale Papa Guèye Fall, taalibe sëriñ Abdoulahat Soyibu, ñu ngi koy ziyaar bu baax ak soxnaam soxna Ngoma Topp sunu soppe boobu. Salaamaaleykum.
Rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ Diop Bichri.
Waaw.
Modou Kara John Touba Mbacké.
Sëñ Modou.
Kara John.
Sëñ Modou Kara Jonn.
Mbacké Xewar.
Sëñ Modou Kara
John Mbacké Xewar.
Mbàkke.
Xewar waaw.
Waaw, Mbàkke xewar. Waa kay, ñu ngi ziyaar baax sëñ Modou Kara.
Sëñ Diop Bichri, ñu lay siyaar bu wér a wér a wér.
Jërëjëf, ñu ngi delloo ziyaar bu baax, Yàlla nañu sëñ Tuubaa nangul.
Di la delloo njukkal, di la njukkal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal lépp lu Sëriñ Tuubaa tànn Yàlla nañ ci
Amin, ñu bokk lépp, amin.
Ndax waxtaan wi moom rafet na lool.
Jërëjëf jërëjëf.
Sëriñ Tuubaa moom kenn du moom.
Déedéet déedéet.
Yàlla nag dañu ko baaxee ñu am ko ñun ñii. Ci Muntaxa mi nga xam ne fi nekk xalifa Sëriñ Tuubaa. Yàlla nag Yàlla yàggal taxawal ko.
Amin, ku mat a ñaanal la wallaay ndeysaan.
Ndax day ko baax di ko laabir.
Wallaay daa baax lool.
Laabir lool ci àdduna bépp nag, tout le monde entier.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Ak sëñ Yàlla Buur mi nga xam ne fi nekk xel borom
Amin amin amin. Waay amin waay amin waay amin amin amin.
saam ay ak sëñ Bass Anta Niang mi nga xam ne Daaru Muxti.
Ndeysaan, waaw, mooy ku mat a ñaanal ndeysaan.
Waaw, magal gi ñëw génn Daaru Muxti.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Yàlla nañ ko fekk ay déwén déwén.
Jërëjëf.
Barke Seex Xaadim. Su ko bisee ñu lay ziar baax di la delloo wàcc baax a baax.
Ak sa. Jërëjëf, kontaan nañ sëñ Modou Kara, jërëjëf. Nuyul ma waa Mbàkke xewar yëpp, jërëjëf. Ñu ngi sant mbokk moom sëñ Modou Kara di rafetlu kàddoom, di nuyu bu baax a baax sëñ Mar Seck sunu jàmbaar jooj nga xam lu net bu rafet bu ñu takk moo nu ko jox ca Sandaga. Nuyu bu baax sëñ Ousmane Ndiaye ak soxna Kodd soxnaam ca marché Thiaroye, taalibi sëñ Mbàkke Madina. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay ku baax.
Waaw, sëñ Abdoulaye Diop Bichri.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar wér de.
Maa ngi delloo ziyaar yaaram, noo tudd ak fooy woote?
Abdoulahi Thiam, Touba Méouane.
Sëñ Abdoulahi Thiam.
Touba Méouane, taalibi sëñ Modou Dia.
Taalibi sëñ Modou Janjar.
Waaw, ci sëñ Modou Dia, waaw.
Waaw, jërëjëf jërëjëf Thiam.
Ñu ngi lay ziar wér de.
Ñu ngi delloo ziyaar incha allah, jërëjëf.
Waxtaan de ba mu commencé ba léegi ñu koy teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf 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 Thiam.
Waaw, li nga wax sëñ Cheikh Thioro daal moom leer na naññ daal.
Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Ndax man ngay njabal laa la doon seetaan, fa laa la jëkk gisee.
Waaw, ngay def naa fa waxtaan ci maam Cheikh Anta.
Waaw, màggalu daaw ga.
Wax nga dëgg.
Waaw, ci laa la jëkk xamee.
Wax nga dëgg.
Waaye nag dañ lay teelu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Thiam.
Saa su ne ñu ngi lay teelu di la ñaanal sama borom guddal soo fan, ndax bëgg nga bëgg Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf jërëjëf.
Dañ koo xam ci yow ba nga xam ne man bu la gisee sa fu war na dem sa dañ koy bàyyi ngir teelu la.
Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf.
Ndax fi mu toog nii maa ngi sama néeg, waaye damaa am fu ma war a dem, waaye ma ko mujj yëpp bi nga ma taal télé bi yem ci yow
Ndeysaan
ngir sa jëmm ji.
ndeysaan, jërëjëf jërëjëf Thiam.
Waaw, Yàlla na Sëñ Tuubaa defal la tawfeex bu baax a baax, bu dee saw fan wér say cër.
Amin amin Thiam, ñu amin Thiam, ñu bokk lépp, amin Thiam.
Waaw, li ngi wax ci Sëñ Tuubaa daal moom neex na lool.
Ndeysaan, jërëjëf Thiam.
Waaw, ñaan defal na ay tawfeex bu baax a baax, yokk ba yëg ko rek ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin nu bokk, amin nu bokk lépp Thiam, amin Thiam.
Waaw, ndax buñ sañoon daal moom den fasante couleur bu baax, dem ba gisante ci barke Sëñ Tuubaa.
Incha allah dana am, dana am incha allah.
Ak sa waaw, bëgg nañ ko bu baax de moom.
Bu soobee Yàlla dina am, jàpp nañ ko bu baax incha allah.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf, Yàlla saa moom fay la baax.
Thiam, nuyul ma sëñ Ousseynou Dia mu sëñ Modou Dia, mu sëñ Modou Dia Njar.
Waaw, incha allah. Waaw, sëñ Modou mu ndaw, waaw, mu sëñ Cheikh.
Waaw, sëñ Ousseynou Dia mu sëñ Modou Dia, sëñ Modou Dia Njar ci boppam, mu sëñ Mor Dia Njar, sëñ Ousseynou doomam.
Waaw. Waaw.
Waaw, nuyul ma ko baax, sama xarit la, xaritu baayam la woon.
Ak sa
Waaw, fu ñu daan dem ñooy ànd. Waaw
alhamdulilah, incha allah dégg ko dégg.
Waaw, incha allah, jërëjëf. Ñu ngi nuyu waa Njar yëpp, di nuyu mbokk moomu di jàpp kóllëre gi Caam. Ñu ngi beral nuyoo bu baax yaay Maada Caam ca Thiès, taalibe sëriñ Mëndumbe boobu bëgg sëriñ Saaliw liggéeyal ko ci Thiès, ñu ngi koy ziyaar ak waa Thiès yëpp. Beral nuyoo sëñ Seexu nañ sëñ Seexu naa Njaay tissu nekk fii ci marché Colobane. Waaw, Yàlla na Yàlla sàmm ko te jàppale ko te ngeen fay dem nag, tissu yu rafet la yor. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay, ku baax?
Man la Abdoulaye Bao.
Sëñ Abdoulaye Baawo.
Waaw, di woote France, taalibi sëñ Abo.
Taalibe sëñ Abo mu sëñ Fallu.
Waaw kay.
Waa kay, sëñ Abdoulahi Baawo.
Waaw, man sa soppe laa, sa xarit laa nag.
Wallaay sama soppe bi, maa ngi lay ziyaar baax Baawo.
Maa ngi delloo ziar.
Lii de Lii de bég naa ci lool woote bi.
Kontaan lool ci émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, man nag dama lay bégg fu ma toll nag.
Wallaay wallaay, fii la ëppee Baawo.
Wax naa ko sëñ Abo ay yoon.
Sëñ Abo noonu la ma bëggee, xalifa sëñ Fallu.
Akasa jaajëf.
Saa su ma ko nuyoo day téye sama noppi ne ma neex waxtaan.
Akasa.
Waaw, moom lu ne la may defal ndeysaan, lu nekk rek. Waaw, léeg-léeg damay nëbbutu sax, day yónni ndaw teraanga ju ne lay yónnee rek ndeysaan.
Ah.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Waaw, bëgg na nga ñaanal ma ma ñëw ba ma ñu mën a gisee ci jàmm ci barkeb sëñ Fallu.
Dana am ci barke sëñ Fallu, dana am.
Waaw, sama waa kër moom ñëpp la sopp, ñëpp lañ lay seetaan te la ñaanal gudd fan ak wér.
Yow sëñ Abo dalaa bëgg da yow sëñ Abo dalaa bëgg, daa am fu mu la teg. Saa bu ñëwee Paris day ñëw ba sa néeg toog salal ñaanal la, xam nga loolu dafa rëy.
Mu ngoog, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, xam nga lépp lay.
Waaye kontaan naa lool Baawo.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Yal na la Yàlla def.
Maa ngi lay ziyaar, nuyul ma soxna seeg njaboot gi ñëpp, maa ngi feddali kóllëre gi.
Incha allahu rabbi, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf. Nuyul ma waa France yëpp. Sëñ Abdoulaye Baawo ca France, taalibe sëñ Abo mu Sëriñ Fàllu, sëñ Abul Baraka. Di ziyaar sunu mag sëñ Fàllu Jóob ca Teraanga, sëñ Fàllu Jóob Teraanga ca Abidjan, Côte d'Ivoire. Ku bëgg sëñ Abo moom it ndeysaan. Ziyaar tam sëñ Bakary Yàlla ca Mali. Waaw, ca Mali mook ñoom Lamp Caam ak sëñ Mbàkke Joosi Wañ ca Bamako. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, ku baax?
Cheikh Ablaye Diop, Mamadou Lamine Samb.
Sëriñ
Mamadou Lamine Samb.
Sëñ Mouhamadou Lamine Samb.
Waaw, moom sëñ Assane Samb tamit.
Waa kay ndeysaan, jërëjëf Samb.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi lay ziyaar Samb.
Di rafetlu waxtaan bi, am na solo.
Alhamdulilah, jërëjëf Samb.
Di rafetlu ñu jot a tàbbi ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Di ziare mboolem kuy seetaan.
Jërëjëf.
Ah, lii de moom mbégte la moom, wax dëgg Yàlla.
Ñoo gën a bég Samb ndeysaan.
Toujours dañuy bëgg di dugg lool sax lool sax, waaye daa xaw a yéeme lool.
Ndeysaan.
Dugg bi daal moo xaw a jafe.
Déedéet kay.
Wallaay, dugg bi daal moo xaw a da ngay yenn saa da ngay composé bi émission bi jeex rek.
Waaw, noonu koy ñi koy soxla day baree tax faaw mu ligne bi xat moom, waaw ndeysaan.
Waaye lépp lépp Yàlla lépp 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 ak bëgg la rek.
Waaw, mu ngoog, loolu rek lay firi wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag Yàlla ñu si Yàlla suñu borom nga dolli dimbali baax a baax.
Amin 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 Samb.
Te di la ñaanal baax rek barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf Samb, jërëjëf.
Suñu borom gën laa taxaw.
Amin amin Samb, amin.
Fan Yàlla bi nga ñëwee fële Louga Njang.
Waa Louga ñëwoon naa fa, waa Njang Jambooj, Njang Bambooj, waaw.
Ba léegi nag chaque émission damay bëgg a dugg rafetlu.
Wallaay
Dëgg Yàlla la fa jot a jaar ak yëpp rek.
wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndax kooku ngeen daloon muy suñ maam May Samb moomu yoroon wàllu njàng mi. Waaw, ko njàng mi noonu taarakalla bi nga commencé rek laa xam ne ku mën a jàng la.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay wax nga dëgg de.
Waaw, suñ maam Bay muy mooy ku am pëstéef sa xasit di ko ziar bu baax a baax.
O njàng mu wér la kay, wallaay ndeysaan.
Wallaay di ko ziar bu baax te di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën ngaa taxaw ba li mu bëgg si xasida yi suñu borom defal ko barke Seex Xaadim.
Amin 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 waay. Ay amin waay, amin waay, amin.
Di ko ñaanal ba waajurum boobu di sëñ Asan, suñu borom gën ngaa taxaw baax a baax ne na ma liggéeyal Seexul Xaadim suñu borom motal ko barke Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, amin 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 waay, amin. Ndeysaan, amin waay, amin waay, amin waay.
Di siyaare ñëpp rek, wax dëgg Yàlla waxtaan bi noonu taarikàlla am na solo lool, macha allah.
Jërëjëf Samb, jërëjëf Samb, jërëjëf Samb, ñoo gën a bég, jërëjëf.
Ñun de suñu xol sedd na lool lool sax lool sax. Xam naa numéro bi de moo ko mënoon di am moom fekkee ñu gën di kii.
Waa 77 la 201 20 37.
77.
201.
Waaw.
20.
Waaw.
37.
37.
Waaw, 37 mooy sama numéro, waaw.
Waaw, incha allah bu soobee suñu borom dinañ gën a jéggal.
Waa incha allah, jërëjëf Samb. Ñu ngi sant bu baax tam sunu soppe di soxna Daba Mbàkke mu sëñ Moustapha Ceytu.
Waaw, nekk fële borom Salam Déco ca HLM Grand Yoff, nit ku baax te nangoo liggéey. Soxna Zeynabu Bàccali Déco Rasoul, nu ngi koy nuyu. Sëñ Saliou Sène sunu soppe ba ca Italie, ñu ngi koy ziar mu sëñ Fallou. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay soxna si.
Sang baa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziyaara bu baax soxna si.
Eh, du man de xanaa.
Yow la ñuy déglu de, yaa ngi ci biir émission bi.
Sëñ bi.
Waaw.
Maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziyaar bu baax waay.
Sëñ Ablaye.
Waa man la, waaw.
Maa ngi ziare.
Ñu ngi lay delloo ziyaar, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waa kay jërëjëf, Yàlla nañu sëriñ bi boole nangul.
Da nga siyaaral ma Maam Mor Mbaye.
Maam Mor Mbaay yoonu géej gi, waa dina ko dégg.
Siyaaral ma ko te siyaaral ma sëñ Amdi Xadi.
Waaw.
Siyaaral ma sama borom kër yi ak sama njaboot gi yëpp.
Waaw, incha allah dinañ leen ziyaara ñoom ñëpp incha allah.
Ak waa Taïba Sanc.
Waaw. Jërëjëf mbokk moomu 33 825 09 60. Mu ngi xaar mbokk yi ci téléphone bi ci seen waxtaanu sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ngeen di ànd ak seen taalibe Abdoulaye Diop Bichri. Di beral nuyoo bu baax soxna Alaaji Ibrahima Diop nekk fii ci cité Bissap, fii ci marché HLM. Di nuyu bu baax soxna Koddu Gueye ca marché HLM, Adja Ayda Sourang soxna su baax ca marché HLM.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa kay soxna si.
Man la sëñ Bichri, ñu ngi lay ziar Diop.
Maa ngi delloo ziar.
Man la soxna Ami Mbacke, surtout sëñ Cheikh Thioro.
Waa soxna Ami Mbacke, surtout sëñ Cheikh Thioro, jërëjëf Mbacke.
Waaw, jërëjëf Diop, jërëjëf Diop, dañu kontaan ci émission bi, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Ndax li nga wax ci sëñ Cheikh Thioro ak Serigne Touba, macha allah.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Ñun nag ñu ngi lay déglu di la teewu te di kontaan lool ci émission bi.
Jërëjëf.
Lii moom mënu woon ñàkk.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax dañoo bég lool, ndax sëñ Cheikh Thioro moom, Sëñ Touba ko yebal Ndar, ñu meññee gimmee Ndar. Lii nga wax lii yëpp suñu baay bu baax ba muy sëñ Xaadim Mbàkke ma féete Ndar. Macha allah, nettali woon ñu ko.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Mooy sunu waajur, macha allah.
Ah, mooy sa waajur.
Ba mu taxawalee pour defal xabru sëñ Cheikh Thioro.
Waaw.
Macha allah, sëtam yëpp jóg nañu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Njaboot sëñ Touba yëpp jóg nañu.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ma kontaan lool ci émission bi Diop, ni woon il faut daal ma sànni ci kaddu yi.
Ndeysaan, jërëjëf Mbacke.
Ndax daal kontaan nañ ci émission bi nga xam ne daal jagleel nga ko sëñ Cheikh Thioro.
Wallaay kontaan nañ lool. Foo dëkk?
Maa ngi zone de captage fii Yaram.
Ah, yaa ngi zone de captage, wax nga dëgg, yaa ngi Dakar.
Maa ngi zone de captage di la teewlu nag saa su ne.
Ndeysaan, jërëjëf Mbacke.
Diop, kontaan nañu lool, kontaan
ñoo gën a kontaan, Yàlla na Yàlla sàmm leen baax.
Allahumma amin.
Te taaf nu ci seen barke maam ju baax ju tedd ñu
amoon sa numéro, ndax wax dëgg Yàlla daal.
Waaw, 201.
201.
20.
20.
37.
37.
37, waaw.
Enregistré naa ko incha allah.
Waaw, mu ngi noonu, waaw. Moom benn
Kontaan naa torop, kontaan naa torop ci jot la ligne bi, yàgg nañ fi ba nga commencé.
Waaw, noonu lay demee, noonu day xat, day xat kay. Ndeysaan Mbacke.
Waaye li nga jot a wax yëpp daal, macha allah, ñu ngi la koy seedeel ni lépp dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Waaw, yan na sëñ Cheikh Thioro fay, yan na borom Touba fay.
Amiin. Amin, amin Mbacke, amin Mbacke.
Ndax ñun dañoo bokk ci sëñ Cheikh Thioro ba bokk pare bokk ci sëñ Baara moom sëñ Touba.
Ah, ndeysaan.
Ndax soxna Bintu Baara moo jur sama waajur woowu ma la tuddal léegi ni sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Ba pare doon sëñ Cheikh, surtout sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, wér na lool, ndeysaan.
Waaw kay, macha allah Diop, kontaan nañu lool ci dugg bi.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa lool, kontaan naa Mbacke, Mbacke. Jërëjëf soxna Ami, jërëjëf Mbacke. Ñu ngi sant soxna si, soxna Ami Mbacke, di sëtu sëñ Cheikh Thioro mi ñu doon waxtaane, di rafetlu kàddu yi, di doomi sëñ Xaadim Mbacke ak saa di nuyu bu baax a baax sëtu sëñ Cheikh Thioro yépp nag, di leen beral nuyoo. Beral nuyoo tam Adja Thiam bu Graziella, sunu soppe boobu nga xam ni tubaarkàlla ku bëgg sëñ Touba la. Di nuyu sëñ Ibrahima Diagne nekk tey Product Sénégal fii ci marché HLM. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa sëñ Abdoulaye Diop Bichri.
Waa kay ku baax.
Ah, ma la Fallou Fall.
Sëñ Fallou Fall, waa kay Fall.
Ah, sëñ Abdoulaye Diop Bichri, ah. En tout cas daal man moom.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ziar de baax a baax a baax.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Parce que gis naa maanaam comme ni ngay
Maanaam daal man gis naa maanaam comme say tànk. Billaay walaay taala.
Ndeysaan.
Parce que yow da ngaa doon koo xam ne maanaam ñëpp dañ laa war a xoolaat baax a baax.
Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Parce que da ngay def lu baax ci réew mi, da nga koy wax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ba tax na tamit ñun moom saa su maanaam saa su ne saa boo nekk ci télé bi rek.
Ndeysaan.
Ñëppay toog di la teewul.
Dëgg la, jërëjëf.
Billaay maa ngi lay béggee nag man baax a baax a baax.
Maa ngi lay béggee bu baax yaaram.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Parce que man taalibe borom daaru laa.
Borom Daarul Mooti ak bayteeg mbàqaama, ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Man maa ngi dëkk Ngaay Mexe.
Ngaay Mexe, waa kay nuyul ma waa Ngaay yëpp. Ñu nuyu suñu soppe yi nekk foofu yëpp.
Incha allah Ñëpp dinañ ko dégg.
Wallaay ndeysaan.
Billaay wallaay.
Ñu ngi ziyaar waa Ngaay yëpp.
Waaw, man daal wax dëgg Yàlla maa ngi lay bëgg daal.
Jërëjëf, maa ngi lay bëgg.
Parce que maanaam damaa gis maanaam yow ni ngay waxtaanee maanaam si Sëriñ Tuubaa. Yow da nga koy teg fu leer nañ.
Ndeysaan, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Te tamit maanaam tamit nit ki maanaam tey buy wax.
Jërëjëf.
Tey ji maanaam ñëpp dañuy xam ne sa waay kii li muy wax kat sa waay carrément moom mooy lii la.
Wallaay wallaay, mooy yoon, mooy yoon, jërëjëf.
Te tamit man tamit maanaam li ma si gën a neex mooy yow lépp lu Sëriñ Tuubaa wax lu ne. Yow doo si yokk araf, même doo si wàññi araf.
Waaw, sëñ Tuubaa loolu la wax, nee na su bindam bëggul yokk, bëggul wàññi.
Billaay wallaay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ah, wax dëgg Yàlla daal man moom damaa bii fi mu toll daal.
Waaw, jërëjëf Fall, bég naa lool, jërëjëf Fall, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. Ñu ngi sant mbokk moom sëñ Fallou Fall, di nuyu bu baax a baax mbokk yi ànd ak ñun, sëñ Pape Mamadou Sow ak soxnaam soxna Nogoy Ka, madame Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax colonel Ousmane Faye bu douane, ñu ngi koy beral nuyoo bu baax colonel Ousmane Gueye bu police, sëñ Moustapha Ndoye bu Setiko, sunu soppe boobu nga xam ni sunu doomu nday, nit ku baax, beral nuyoo soxna Aram Diop bu assurance, waaye beral nuyoo maître bu mag bi, maître Madické Niang, sama soppe bopp. Adja Say Joxaane, ñu ngi koy nuyu fële ca marché HLM, nuyu nday Ami Joxaane magam, nuyu Adja Fat Mbàkke Ñas sunu yaay jooju, nuyu sëñ Abdoulaye Jabu Sénico. Defati na lu rëy rëy nag lu jar di wax, 150 million la jël dimbalee ko ci ceeb daara yi. Waaw, loolu yàgg na kaa def lu rafet loolu moom, léegi lañ ma ko xibaar, ma kontaan ci lool, ndax soo amee sa nit muy def lu baax war nga di ko fésal ak di ko encourager ci loolu, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dollee taxaw ci barkeb daara. Yow bokkoo ca ña Yàlla di tëkku ci wa man arad an dhikri fa inna lahu maisatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama qaala rabbi lima asartani ama wax kuntu basiran qaala kazalika atatka ayatuna summa nasitaha wa kazalika al yawma tunsa. Yow bokkoo ca ñooña. Waaw, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar te dolli sa xéewal. Sëñ Abdoulaye Jabu Sénico, nu ngi nuyu tam sëñ Abdoulahat Silla ci marché HLM, Xaadim Taal bu original, nu ngi koy beral nuyoo, Tidiane Daabo taalibe seex bu baax boobu ci marché HLM, maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama soppe bopp di Seydina Omar Gueye foofu ci marché HLM, soxna Soda Gueye, di nuyu tam Adja Saytal restaurant sëñ Fallu, borom ceeb bu neex bi, nee na damay bañ wax ko njaayeen yi wax ma dara, waaw maa ngi koy ziar. Sëñ Ousmane Gueye bu Brooklyn nekk fële ca Mbour, ñu ngi koy nuyu, waaye beral nuyoo sëñ Abdoulaye borom Fadia shop cité Fadia, Yàlla na ko Yàlla sàmm barke sëñ Saliou, taalibe sëriñ Cerno Kan boobu. Nu ngi nuyu bu baax a baax a baax sunu soppe sëñ Sele Sall ca Port, moo colonel Abdourahmane Ba, nuyu Cheikh Fall, sëñ Mor Cissé sama soppe bi ci Touba, duma la fàtte, Sidi Ndaw transitaire maa ngi koy nuyu, waaye sëñ Malick Sey ca Italie duñ ko fàtte mukk, soxna Soda Ka nekk fële ca Amérique, moom it maa ngi koy beral nuyoo, soxna Soda Jaw nekk ca Amérique maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu mbokk yépp rek, bàyyiwuñu kenn. Li ñu cërale woon ci waxtu xam ngeen ni mat na. Ci kanam tuuti am nañ fi plateau bu ñuy defal sëñ Abo Mbàkke Madiana di doomi sëñ Baara moom Xaadimu Rasuul, ma war koo ànd ak sëriñ Mouhamadou Mokhtar Cissé, war koo ànd ak sëriñ Jamil Diagne, war koo ànd ak sëñ Maguette Samb, jànkatu sëriñ Abo Madiana bu baax boobu, ci ndigalu sëriñ Abdoul Aziz Abo Mbàkke Madiana, sama xarit, sama sëriñ, sama soppe, maa ngi koy nuyu di ko beral nuyoo, di waxaat mbokk yépp rek man nan ñoo ko jaat ci kanam ci télé bi.
Ci waxtaanu sëñ Abo Madiana mu sëñ Baara dinañ ko waxtaane incha allah. Nu ngi nuyu mbokk yëpp di leen gërëm. Seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri fi nekkoon, ki ko yorloon xarala gi mooy sëñ Dame Guèye. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ba beneen aljuma ci waxtaanu sëñ Balla Coro. Sëñ Mandiaye Ngom soldaaru sëñ Touba, duñ la fàtte mukk. Yaa ngi yaatal liggéey bi ci internet bi di ko def ak Pastef. Yàlla na la Yàlla sàmm ci barke sëñ Murtada son yi bu sa wasila. Nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, baalu ñëpp àq, baal ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal te defal nu ndam ak tawféex. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëriñ.